Mbir mi gis nañ suñ diggante ak ñoom ni muy liy xew yeneen dëkk yi, fuñ ne kenn du fa am jàmm. Maanaam mbir mi daa am ay matt yu nekk suñu néeg, suñuy lal, dañ leen di pomper bañ faatu, ñu bale kër gi, defaraat ko ba mu jekk, ñu mën a dund dund mu neex. Jàppale ne matt yi ñooy wahaabi yi, parce que jikko ju bon lañ yore. Wahabis yarut, wahabis amut xam-xam. Wahabis yow boo toogee nga ne man kii lan la may woo, ndax man maa ngi julli, maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi tudd Yàlla, maa ngi joxe sama alal, bokkaale wu ma Yàlla, sama sëriñ du Yàlla, jaamub Yàlla la, moo ma ko wax ma xam ko. Daa am masala yu ma wuuteeg moom, mu jàpp ne loolu bokkaale la, te man am naa ay dalil ci ne loolu du bokkaale, parce que am naa ci lu ma leer naññi. Pare naa pour débat moom, da pare wut pour débat ak man parce que ragal la. Kooku nag léegi lan mooy solution bi? Du ma may jàmm, ma may ko jàmm. Déedéet, moom day ñëw di la si jiñ bokkaale, di attaquer say sëriñ ba pare di ba pare di boo ñu gën koo yaatal. Pare naa biñ doon bind pour téere yi ñu doon jàngale. Loolu nag déclenchement la pour buñ ko défendre groupe boobu ma leen wax, kilifa yooyu défendre ko, yóbbu ko ci député yi bañ voté ko, day nekkaat une porte ouverte pour ñu sensibiliser nit ñi nag ne lii ñu ko fi indi, ña ngi fi indiwaat yeneen xalaatin. Am ay gone yu tekkiwu dara yoo xam ne ni dañoo të seeni waajur, te seeni mbokk, topp say-say si ñu leen di def ci moom ne yéenay dund sunna, te ku leen xool xam ne dunduñ sunna. Billahi wahabis boo ci xool da ngay xam ne dundul sunna, ay tur lay dund. Dimbale leen ma ngeen wax ma ci TikTok bii ñi ngeen fi xam yépp ñu naan dañuy daxwa, kan nga ciy xool mu yor jikkoy jullit rek, ci waxam, ci tegginam, ci njàngaleem, ci maandoom, ci fonk nit, ci bëri yërmandeem, ci mën a soññee ci liggéeyal Yàlla, maanaam joxe sa alal ci yoonu Yàlla wala yu mel noonu. Amut. Réew rek bind ci suuf seen sëriñ yi bokkaalekat yi, seen sëriñ yi dañoo am jabar yu bëri, seen nangam bu ngeen dee nangam yooyu noonu, bokkaale, ragalal Yàlla, xeeti wax yooyu. Yooyu nag ay magnétophone la ñuy enregistré rek. Kon nag loolu laa amoon ci lu ma leen wax, di leen bégal daal ne am na ñoo xam ne nii dugg nañ ci mbir mi. Ah, ñooñu duñ ñu ndaw, ñooñu duñ ñu ndaw. Seen xam ne seen waajur yi ak seen maam yi liñ fi nekkoon di ko def. Tax bu njëkk yéen mosu leen a dégg benn xalifa général mu naan wahabis ak ay docteur loog ay ibaado yooyu, xalaatuñu ko sax, ñoom seen yoon nekku ci. Mosu leen fee dégg ku ñuy wax maanaam suñu xalifa généraux yi wala porte parole yi ñuy wax yooyu. Daanaka ñun ñoo fi nekk, ñun mbojaa mboji daan wax ak ñoom, di ubbi seen téere yi di ci wax. Léegi nag ñoom dañoo dem ba gis ne ñii ay saay-saay la ñu yàq. Wallaahi du caaxaan. Ay kilifa yu mag maa ngi ciy dégganteeg ñoom, ta liggéey bii caaxaanatuñ ci, parce que dañoo gis li ñuy def ñoom ci lu ci bon, dañoo gis ñàkk teggin gi ñu nekk, gi ñoo gis reen reewande gi. Parce que nag suñ kilifa diine yii, même bu ñu nekku doon ay kilifa diine, dañ fay am ay njaboot. Sëñ Tuubaa ay sëtam a ngi fi, Maam El Hadj Malick ay sëtam a ngi fi, ñoo xam ne moo jur seen baay. Chaque jour ay gone yu ndaw taxaw lu ne lu ñaaw lu ne ñu wax ko, mel ni dëkkul ci dëkk bi. Loolu rek dafa war a tax nit ñi jeexal ko. Kon nag maa ngi daaneel foofu kàddu yi, di leen di kontaan. Nabi nag live bii moom bay ba nga xam ne ah moo yëngal dëkk bi de. Gis naa benn paa buy xutba naan benn boy bu nekk Japon moo tëjlu boy bi. Ndekete Omar da lay seetaan de, xaw ma dañ koy daggal ay vidéo di ko yët, dara ump leen. Kon gis nañ saaga yi, gis nañ lépp, dañoo bëggut mu arrêté. Gis nañ booy saay-saay yii li ñuy wax, ndax buñ amee problème ñoom seen cheikh yooyu ñooy dem ci suuf di arranger seen kii, bu ñu ëmbalantee seen biir wala ñu sàccante ay xaalis, comme que ñoom loolu lañ fi nekkee. Koo ci gën a dégg mu naan ay oxti iblis, ndekete mooy iblis mu mag mi. Ki doon wax oxti iblis ci boppam moo bong bong ñoom iblis, oxti iblis yi. Kon moom lan la moom? Xanaa moom mooy aqi Firawna. Du ngeen nekk ay nit, du ngeen nekk ay nit. Defoon naa fi vidéo ne leen moytu leen ñii, ngeen naan waaye da ngay fen. Xam nga rek ngeen a réew yéen oxti yi tamit, naan ma yow da ngay lëntal ak nangam ak nangam. Wala ka leen doon wax moytu leen oxti yeeg moytu leen àq yi ci boppam, ndekete da leen a bëggoon a dévier pour yóbbu leen ci boppam. Bong bong na leen, muuraake leen. Nu ngeen di def? Ñii di say, ñii di xam ñaan kii, te ginnaaw moom moo bong bong, ñeneen ñi ci des dañuy bong bong de. Moom koy daxoo bi tuddee leen ko daxoo bong bong wala daxoo mayonnaise, ku ne di capp. Ginnaaw lii mooy seen àdduna yéen.
Te nag wallahi maa ngi leen di seedeel ne lépp lu ngeen jiiñ kilifa diina, bala ngeen a dee di ngeen ko def. Ku fi jiiñ ab sëriñ naan sàngara, bala ngaa dee di nga naan sàngara. Bind leen, maa leen wax. Ku fi jiiñ ab sëriñ njaaloo, bala ngaa dee di nga njaaloo. Ku fi jiiñ ab sëriñ sàcc, bala ngaa dee di nga sàcc. Ku fi jiiñ ab sëriñ weddi Yàlla, bala ngaa dee yow di nga weddi Yàlla. Kamaatu diinu tuddaanu. Loolu ba ma koy xam sax man xawma woon ci wahabe yi, loolu lu yàgg la. Ba boroom xam-xam yi di bind di wax ne képp nga ngeen gis muy attaqué sëriñ si, benn judduwut ci yoon wala daa nar a texee di. Loolu yàgg na. Te incha Allahu nii ma ko waxee, dagg leen ko téye. Ñoom ñëpp enregistré leen, ku ci wax sëriñ nangam bala ngaa dee di nga ko de. Gis nga, da ngay dégg ñu naan la booy bi sàcc na, doomu imaam sàcc na xaalis bi. Baylo dégg ngeen ko fi mu tudd ay sëriñ di leen ji ñu mel noonu, ma ngi nii. Alpha ba gis ngeen ko fi muy tudd yu mel noonu, gis ngeen ko fi. Ñeneen ak ñeneen ñi ngi ñëw. Ku ngeen déggul rek information moo génn gut wala mbir mi daa accès gut ci moom, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne lu bon bu jógee day wëri ay mbokkam. Bu leen yaakaar ne nit day nekk di def lu bon, di def lu bon, dara dalu ko rek ngeen defe ne déedéet. Wala taxsibanna laaha gaafilan ammaa yaxmalu zaalimuuna, Yàlla ko wax ci Alxuraan. Bu leen njort ne Yàlla dafa bàyyi gaa yi say-say si tooñkat yi, daf leen a négliger. Non, non, innama yuwaqiruhum li yawmin tasxasu fihi al absaaru. Allah yawmin tasxasu fihi al absaaru. Allah tasxasu fihi al absaaru. Allah kam lu bon wari gàtt fan, wari alku, wari toroxtaange ba ñëpp daje ñu ne xës ci sa kaw nag. Buñ dalee sa kaw rek mu jeex. Looloo tax ku ngeen gis muy saaga sëriñ si, mu mel ni ay mbiram day dox, mu mel ni dara jotu ko, bu leen kii rek, toog leen di ko xool. Parce que Yàlla ci boppam moo warlu ne képp koo dal ci kaw wàlliwam yii, moom nga attaqué guerre. Te Yàlla ko attaqué guerre, maanaam yow doo am benn suuf boo taxaw. Loolu nag Yàlla moo yàkkamtiwut, Yàlla daa bokkut ak ñun. Man boo ma tooñee léegi léegi lay réagir, parce que bu ma demee ba suba sama mer day sel, day jeex, ma baal la. Yàlla nag du mer, du kontaan, parce que moom amut ay sentiment. Yàlla dara du ko gane si. Ñun nit ñoo la dara di gane si. Da ngay toog calme, mer gane si la nga mer. Da ngay toog calme, kontaan gane si la nga kontaan. Yàlla nag amul lu koy gane si, parce que amul lu mën a changer état, parce que moo ëpp doole lépp. Moo tax bokkut ak ñun ni muy réagir yi. Day bàyyi ba yëpp daje rek, ba leer na la yow sa bunti tuub, sa bunti toroxtaange ci boppam, yow yaa ko ubbil sa bopp, mu jël loole lépp delloo la ko. Kon il faut ñu am tuuti patience te xam ne wa anna jundallahi humul xaalibuuna, soldaar Yàlla yi, kuréelug Yàlla gi ñooy féete kaw, ñooy gañe. Te wallaahi yéen sufiyanke yi, yéenay kuréelug Yàlla gi. Maa ngi koy waat ci Yàlla, bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan, Yàlla bu ma yeewu. Wallaahi wahabis yi nekkuñ ci dara, ci ay fen yuñ organiser lañ nekk. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Te li koy wone ma ngi ci kanam tuuti. Loolu yaqin la, nekkul loo xam ne nii dama koy làmbatu parce que damaa nekk ci sufiyanke di leen tagg wala ma leen faral. Déedéet, su ma gëmoon ne sufiyanke gii du dëgg, suba ngeen ma wan leen ginnaaw ne leen ci caaxaan ngeen nekk. Na ngeen dalalaat seen xel te xam ne yéen yéenay ñiy tudd Yàlla ci kaw suuf. Yéen ko ëpp lu ngeen koy def. Saa su ngeen xëyee kurus yaa ngi dal, ngeen di woo kan? Ngeen di woo Yàlla suñ boroom, dana leen wuyu. Ñee nag saa suñ xëyee ñu ngi yëkkati seen làmmiñ yi di dal ci ñooñu tax ngeen di tudd Yàlla, tax jàkka yeeg jumaa yi di jolli. Beneen réew bu ngeen dem du ngeen fa gis liy xew Sénégal. Ñooñee nag ñooy noonu Yàlla yi ci kaw suuf, waaye noonu Yàlla boo gis day wut tur wu rafet. Mosu leen a gis nit ku bon ñu naan ko mu naan man maay nit ku bon ki. Même nit bu nekkee day jaay boppam sax wala muy naan sàngara, boo ne ko yow da ngaa bon, day xeex ak yow. Lu tax? Parce que naturellement nit ki moo bëggul loolu. Lañ tuddee woon seen bopp laa xukma illa lillahi lañ daan wax Seydina Aliyu. Te Seydina Aliyu moom la yonent bi waxoon man maay dëkkub xam-xam, yaay bunt bi, ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Yonent bi la Seydina Aliyu waxoon, la yonent bi waxoon ne ko ku la bëgg di jullit, ku la bañ di naafiq. Innahu laa yubghiduka illa munafiqun, laa yuhibbuka illa muminun. Ñooñu ñoo taxaw nag naan Seydina Aliou du jullit. Dégg ngeen li ma leen wax de, Seydina Aliou mi nga xam ne mooy kilifa diine gi, ñoom dañu ne woon Seydina Aliou du jullit.
Te ñooñu noona ñooy xawaari ji. Ñooñu noona, xam nga kan mooy seen maam? Zul Xuwaysira at-Tamimi moo taxaw ne yonent bi: "Ittaqillah, ragalal Yàlla." Baat bi ngeen di dégg wahabis yi di ko bind chaque jour naan la mbokk ragalal Yàlla, foofu la jóge. Bu leen yaakaar ne bokkut ak ragalal Yàlla gi yonent bi dénkaate de, déedéet. Daa am ñaari ragalal Yàlla. Daa am ragalal Yàlla ki la koy wax li ngay wax mooy dëgg te neexu ko, xamul nu mu lay daggee, mu xam ne yow ab jullit nga. Su la waxee ragalal Yàlla, sa xel dina sikki sàkk, fekk ab saay-saay la. Boo demee ci Buxaari 4563 xawma, da nga fa fekk xadis boo xam ne nii nit fekk na yonent bi ne ko: "Ittaqillah ya rasulallah." Allahu akbar. Buxaari. Yonent bi ne ko: "Way xaka yaa torox, awal lastu axaqu ahlil ardi an yattaqiyallah? Xanaa du man maa gën a yey ci ragal Yàlla?" Kooka ne ba mu jógee di dem, ñii nee nañ Xaalid ibn Walid, ñii nee nañ Seydina Omar, ne xaaral ma, yonent bi jox ma ndigal ma rey ko. Mu ne ko déedéet, bàyyi ko, mën naa am ma ngi julli. Mu ne ko mais bëri na kuy julli koo xam ne nii li muy li ne ci xol bi néewut, li ne ci làmmiñ bi néewut ci xol bi, am naa feq la. Yonent bi ne ko waaye man àtteloo wuñ ma li ci biir. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ko man yónni wuñ ma ngir may àtte li ci biir. Waaye nag ne ko kii nii dana génn ci ndiggam lii ay sëtam ñoo xam ne nii dañuy jàng alxuraan mu neex lool, nga xeeb sa alxuraan, dañuy wax wax ja gën a rafet, waaye nag dañuy rey jullit ñi di xaritoog yéefar yi say-say si seet tët. Xam ngeen Muhammad ibn Abdul Wahab ban famille la bokk? Banu Tamim googu noonu waajooju bokk. Kooku Zul Xuwaysira at Tamimi, Banu Tamim la bokk. Muhammad ibn Abdul Wahab at Tamimi an Najdi, ko ñoom ñaar ñoo bokk même deret, même meen guñ bokk. Kon nag mbir ya amoon mooy amaat rek. Maam mooy doonu sët, mooy doonu maam. Maanaam ña daan attaqué yonent bi di attaqué waa kër yonent bi, ba tey ñooy attaqué yonent bi di attaqué waa kër yonent bi. Ñëpp xam nañ ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sët la ci yonent bi. Ñëpp xam nañ ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sët la ci yonent bi. Ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa sët la ci yonent bi. Wane ma ci Irwa on na dem topp na càllale gi ci ndey ci bàyyi ba ne Chérif la moom Sëñ Tuubaa. Léegi nag wax naa leen léegi càllale ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñii nii saay-saay si nekk ci réew mi, kan la ñuy jàng ay téeréem? Moom la ñuy wax cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahab. À part Ibnu Taymiya mooy seen cheikhul islam di mujaddid, seenu mujaddid. Kon nag mbir yaa ngi noonu, na ngeen focus ci li ngeen ne te xam ne Yàlla ngeen di liggéeyal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama kilifa, sama sëriñ moo ne ma lii yoonu jihaad la. Parce que nag ñun sufiyanke yi dañoo yor dëgg, waaye dëgg gi dafa nekk ci ab sën, maanaam sën boo xam ne nii boo gasee or ngay gis. Ñii nag yor étage boo xam ne ni ay neefare moo ci nekk, mooy tur yu rafet yi, sunna, tawxiid, fekk yow ay fenkat lañ. Li koy waral, li koy wane mooy koo ci woo débat panel neutre du ñëw. Mën nañoo nekk ci suuf nag di xataraayu, di la saaga ak di la kii, di la coow, naan la da ngaa mën a fen. Koo ci ne lan laa fen.
Foofu sax sama sëriñ, dama gis ngóor soosu, rappeur américain boobu, nee na yow 30 minutes, 30 minutes la leen défier ci.
Léegi bi mu waxee loolu, xam nga ma def? Damaa yéeg ci live ba ne ko nañ ñu may 30 minutes. Léegi nooy mu ne ma ay laaj laa yor. Ma ne kon yoroo argument, ay laaj nga yor.
Man ba mu ne laaj rek laa xaru, man a kii.
Ma ne ko léegi d'accord naa sax, léegi nañ daje panel neutre. Mu ne ma fan mooy panel neutre? Ma kaa ma invité. Ma ne ko léegi waxal yaaya Sinwar mu taalal ñu. Yaaya ne amul jot. Ma ne ko waxal keneen ki Mohamed Taha, mu ne du dem ci panel Mohamed Taha parce que Mohamed Taha nee na man sëriñam laa.
Waaw, ay argument yu no man maa no man Siri mi naar de rey na ma tey.
Dañoo ragal rek.
No maa bi moo ragal.
Ñeneen ña fa nekkoon ñépp, bu ma nee ci suuf wala ñu gis ma, dañuy xataraay fenkat bi.
Bilaay.
Sosalaate kat bi. Waaye su ma yéegee, waaye bi si daa leen lekk rek.
Non, sëñ Ibrahima Fall, yow nag da ngaa mën a tooñ. Yow da ngay dem léegi di leen fekk di leen traumatiser.
Voilà, maa ngi leen léegi maa ngi ñëw ba seen kër, jël sama dënn bi teg ko seen dënn yi di leen puus. Kenn ñemewut a yëngu, waaye du ngeen ma jàppal bis.
Ah, sonal nga ñuy waaye sëñ Ibrahima Fall.
Billaay, waaye bi si voilà, xam nga boo leen traumatisé duñ ko mën a feeñal ci kaw, waaye buñ moo tax buñ la gisee nag dañuy commencé say.
Non, sëñ bi naar.
Fenkat bi, fenkat bi, bokkaalekat bi, nangam nangam, ah seen sëriñ bi.
Na mi Ibra Faat laa doon xaar de. Doone li mu ko doon tegee keroog laa bëggoon mu laala ma ci tuuti quoi, ni mu ko doon tànnee ceeb bi. Loolu laa na ma Ibra Faati.
Non, dina rey gars yi, billaay. Waa bi ak ñoo ko bàyyi xel, gars yi commencé.
Daal la dañ ko bàyyi xel bay ak ñu koo mere. Yéen ñaar lañ gën a mere ci groupe bi de.
Billaay.
Del xool, del xool waxaabis yi.
Yàlla xam na ko.
Wallahi.
Del xool waxaabis yi niñ may ma su ma duggee ci biir wala buñ ma gisee niñ may caricaturé. Daa am façon bind Daa am façon bind yuñ may bindal, mooy Ibra Baxata, Ibra fenkat bi, Ibra naaje.
Jot bi sax man mi topp affaire yi.
Waaw, yoo lay ak ñoo mën a xase.
Naan la bàyyil fen, bàyyi leen ko, ragalal Yàlla.
Billaay.
Mais ana waa ji doon jigéen wax naan moom mooy wax naan bu ngeen bàyyil bu ngeen bàyyil kii ak borom ree ji, ñaar yooyu daal namm naa ko waar, borom ree ji ak boobu daal namm naa ko.
Xam nga lu neex ci mbir Mi?
Waaw.
Xam nga lu neex ci mbir mi? Man yooyu dama ko vacciné wu. Ragalal Yàlla, tuubal bala ngaa dee, yooyu noonu. Léegi yooyu suñ ma ko waxee damay kontaan parce que
Sama sëriñ. Maa ngi tuub de, bàyyi ma siif la foofu tuuti rek. Maanaam dafa am sama yeneen kilifa yoo xamante ne maanaam lii ñuy laaj ni dafa cay dugal lu duuna duun comme la fois passée. Dama bëgg ngeen fasaaleel ko, ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax. Kooku moom vraiment heure bu ñu soxlaa da ciy taxaw taxaw bu am solo. Waaw, mu bëgg ngeen defal ko ñaan. Bëgguma tudd turam ndax kilifa la moo tax.
Ah.
Waaw.
Ne leen gars yi nag, ne leen temps yi ña ngi ci programme wut ab
Nga fasa
Loolu lu baax la.
studio boo xam ne nii sufiyanke yi ñoo koy moom comme studio yu parce que liggéey bi dafa toll ci marketing ak yeneen ak yeneen.
Waaw. Ma ngoog.
Même Ben Basir ndeysaan moom it seet ñaanal leen ko de, ma ngi ci bindum téere moo xam ne nii maanaam téere yooyu ma ngi jur yeneen yeneen bunt.
Mais man sëñ Ibra Faty, man damaa gis ne fu ne ni Ben Basir ak Ahmed Lo ñoo tolloo léegi.
Benn day moroom moom Ahmed Lo, est-ce que xam nga ne docteur xamul dara yow?
Nekk étudiant la, docteur Lo étudiant la.
Docteur daanaka xoolal yow docteur, bu ñu ne la woon lan mooy spécialité loo xam ne nii maanaam ci la spécialisé wu nga xam ne am na njariñ lu muy wax, maanaam ndax fiq ci la spécial wala am na ci wàllu
Xool Basir sang ne mu ngi xatraay encore, mu ngi xatraay moom taay maa koy def la booy bi.
Alpha moom temps yii maa gisut benn live am sax. Alpha mi ngi live wala live dafa bàyyi wala. Alpha dafa bàyyi, Alpha laay laaj.
Xoolal duggaan na. Moom ndeysaan taay maa koy def loo.
Waa léegi.
Alpha dafa bàyyi.
Basir Basir Mun ngaa yéeg de, boo bëggee mun nga yéeg de.
Barke Yàlla, xanaa xam ne Nabil keroog commentaire naa, nee naa Yàlla bu ma am ak yow problème. Ma xam nga waa ji maanaam moom heure su waxee li koy fenloo moom moo koy def ci boppam. Danaan billahi wallahi wa taala waxuma taqdis, ñu génn ko mu ne taqdis, nga ne allahu akbar, kañ lay kafaara mu dolli waat yeneen i fen. Ah, naan boo nekkee ahlu sunna doo bërëngu, doo taaxuraan, naan ay Rwanda, ay Rwanda.
Ay Rwandaas, ay Rwandaas, ay Rwandaas rek kii moo ñàkk jom.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Ma ne waa déet, kon bu lii bu dul taaxuraan luy taaxuraan, wala yow da nga bokkutut ahlu sunna xam nga
Rubaat boobu neexul. Man xam man moomee rey nabi raay joxoñ bu ko joxoñati.
Raay joxoñ bi xanaa booy bi Ak a mën a lëmbal nag.
Raay joxoñ. Ak gëddi.
Ak a mën, ak a mën.
Te saa yi daa yàgg sax ay raay joxoñ.
Waaye
raay joxoñ kon bii saa yi di dem Raay joxoñ.
ak a mën nag.
Gis nga bu loolu lépp jàllee nag, maanaam fen yi muy fenal borom xam-xam keroog laa gis naa ko ci minbar mu ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne yonent bi kenn mënu koo gis. Ay waa ji, te loolu leer na ko ne day fen, maanaam amul benn borom xam-xam bu ci dëppoo loolu. Ay waa ji lay yan borom xam-xam ngay wax, ndax loolu pare nga pour indi ci ay dalil débat ci xalaatoo ko parce que da ngay fen. Am na borom xam-xam yu bind ay téere, Tanwiirul Xalak kan moo ko bind, di wax ci ni ñuy gisee malaaka ak yonent. Ña am na téere boo xam ne nii man raa nabi la tudd, boo tàppee léegi Google di nga ko mën a télécharger, ñi lay wax ñan ñoo gis yonent bi, ñi yàq zatan ñii fil manaami, nga taxaw ne borom xam-xam yi dëppoo na ci. Allahu akbar. Te xoole loolu defu ko dara parce que daa am ab côté bu mu far, ñooñu ne dañuy dàq gis yonent bi, mu jël borom xam-xam yépp féetalu ko te day fen. Te loolu fen yooyu dérangé wu ko, te Yàlla nee na innama yaftaril kaziba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi, loolu yoonam nekku ci. Loolu Yàlla ne koy fen gëmoo sama aaya yi.
Moom yooyu yéenam nekku ci na fen ngir dëgëral mazhabam. Loolu boroom xam-xam yi waxoon nañ ko. Nee na ci nitu biddaa yi, rawatina mu jassim nee na ci nitu biddaa yi, rawatina mu jassim Ay yaa fen lii, billaahi ma ñëw fekk si la. Laajal bayloo mi ko doon def ne ma da ngaa fenal Muhammad ibn Abdul Wahab ne daa bo ne maam Adama daa bokkaale Yàlla. Débat boobu mu ngi ci YouTube bi. Bëggoon na ci génn mu métti lool. Te xoole ci kaw laay préparé wu ma, defuma dara. Ma defuma dara. Borom Tuubaa ñu loolu mooy sofiyanke. Da ngay nekk as gor, maanaam as gor du fen, parce que maam sëñ Abdoulaye nee na fen ñaara koy waral: am loo bëgg wala am loo ragal. Te bëgg ba bëgg jeex, bëgg Yàlla. Xoola sëñ Tuubaa bañ ko waxee irkan li abwaabi salaatini, mu ne xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju, du ma yaakaar man sëñ Tuubaa, wala axsa, du ma ragal mukk si waa maliki ku dul buur Yàlla sama borom. Kooku mooy nitu sunna. Bokkut ak kuy fen ngir wut ay financement, di dem di wut ay maquette, di leen sang naan nii la ñuy sangee ay néew, di fen di dajale. Billahi.
Doguma la sax, doguma la, mais foofu nga nekk ci wàllu buntu fen boobu laa bëgg a def ay seede. C'est-à-dire ñoom seen ànd bi, ki ngay topp xam nga ni day fen, da ngay xam, da ngay am certitude, yàqin day fen. Yow ki ngay topp da nga koy xam. Damay joxe ay preuve nag, ay preuve laay joxe. Man mi koy topp aussi maa ngi koy topp ci fen yi. Bachir sang ni wax bi si ba ñu arrêté Ndeye Diom, dafa defoon vidéo, ma bind ci commentaire ni ko yow maa ngi lay wër, yow dama laa soxla. Fu ma ko gis di ko wax ba benn jour mu fekk ma ci live nabi. Jour boobu mooy bi may xeex ak ñoom xorom ñaar rek, mu bind ma ci suuf ni yow da ngay def foo ma fekk di commenter naan da nga maa soxla, maa ngi dem taal live, ñëwal. Ma ne ko may ma ba pare ak xorom ñaa. Mu ne ko li ngay wax dëgguwul ci yow, bu ma ko bindati. Kon bu ma ko bindati bis ni ki tey. Ma ne ko soo yàkkamtee nga dem, mais lii ma nekk du ma ko bàyyi ngir yow. Le lendemain mu taal live, ma dem fa. Dama dem rek mu invité ma, ma yëg. Mu ne yow gis naa depuis un certain moment, lu yàgg ni foo gis sama vidéo ni danga maa soxla, danga maa soxla. Léegi maa ngi ni lan la? Ma ne ko damay commencer sa kilifa. Ma ne ko yow damaa gisoon nga dugal benn vidéo ba ñu arrêté Ndeye Diom ni pour la première fois ci Sénégal ñu tëj jigéen ndax da doon défendre Yàlla. Yaa mën a fen, yaa mën a fen yow. Yow ragaloo Yàlla sax. Yow Bachir ragaloo Yàlla. Man la fekk la sa live, man la Bachir yaa dugaloon vidéo ni Ndeye Diom daa fekk kuy saaga Yàlla, mu saaga sëriñam. Mu ne waa lan la? Ma ne ko nag tegal ma vidéo boobu. Te docteur Lo dem na ci minbar juma taxaw fa, xoola minbar li muy représenté. Yéen xam ngeen, yéen xam ngeen ragaloo leen Yàlla, xam ngeen ko de, yéen a ko gën a xam. Ndax ça fait presque un an ma leen di topp ci TikTok bi ni génne leen ma vidéo boobu, kenn mënu koo génne. Mais live bi da ngeen koy enregistré. Lu tax ngeen di jël ay vidéo jàmbur di dugal te mënoo leen dugal vidéo woo ñëpp xam ne yéen a nekk ci dëgg? Yow Bachir xam nga da ci ay fen ngeen toog kon. Ndax ba ma ñëwee sa live dama la ko topp ni docteur Lo wax na ko. Nga xam nga fan la mujjee gars yi fi nekk yéen ñëpp. Jour boobu ba ma ñëwee waa dañ ma léegi bàkkaaru docteur Lo lu ci sa yoon. Barke alxuraan foofu la mujjee ak man. Ma ne ko man xulóoma comme li ngeen wax am na, génne leen ko. Mun waa léegi su fekkee ni sax à supposer léegi bàkkaaru docteur Lo bu ne am na te amul, léegi lu ci sa yoon. Waaye ngeen foog ku nekkoon ci dëgg dina def loolu. Daf may génneel vidéo bi te ba tey du ma teñ di leen ko topp. Yéen a taxaw ci minbar. Gis naa ko Omar Sall ci kaawu Masek bi mu ne nañ woon ca Ndey Joom. Ndey Joom ba muy défendre Yàlla mooy xoolal lii moom mii di ko wax barke alxuraan xam na ni amul te mus koo gis. Donc li ma leen di wax, pour nga nekk wahabi il faut nga mën a fen, il faut nga mën a fen. Comme pour dugg ci lislaam faaw nga du tudd baatu seede yi mooy porte d'entrée bi. Ñoom it pour nga nekk wahabi faaw nga def say preuve ci fen. Bu ngeen ma bëggee démentir nag, la ma leen lancé woon défi bi dama koy lancé waat ba tey. Man du ma ko arrêté de, du ma ko bàyyi. La docteur Lo taxaw ci minbar wax ko ni Ndey Jom daa fekk ko saaga Yàlla, mu mer saaga sëriñam, génne leen ma vidéo boobu ba yomal xiyaam ca ngoon laax du ngeen ko génne. Xam ngeen ne nekkoo leen ci dëgg.
Te li lay xamal ne bokkaalekat lañ.
xaw ma ban problème Jëlal.
Lay wane ne ay bokkaalekat lañ. Dañ lay taxaw naan la yow sa sëriñ bu juumee sax da nga koy topp. Ah, bu waxee lu wuuteeg alxuraan ak sunna. Waa léegi ku fen nag, li nga xam ne yónnent nee na ab jullit du ko def, ku gëm Yàlla du ko def.
Nga xam ne Yàlla nee na ku koy def gëmoo dara. Ba pare rëbb ñu koy def, waylun yawma izin lil mukazzibiina, fenkat yi. Nga taxaw fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan taxaw di waar nit ñi minbar. Moom day taxaw ci minbar di fen. Moom nee na ba amul borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne yonent bi mënee su ko gis yàq satan. Wallahi Basiir, da ngay fen. Boo ko weddee woo ma ci débat. Allahu akbar. Te kat ci minbar nga taxaw fen loolu de, nga ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Allahu akbar. Gis naa sëñ Rafeex def na ci vidéo ne saxaaba yi mosuñ koo gis, mu indi la damratum saxlaba, saxaaba daan xare, yonent bi di ko feeñoo ci xare bi, muy xuus, saxaaba yi naan ko xanaa da ngay xaru, mu naan yonent bi lay gis nii. Léegi nag ku mel ni sëñ Cheikh Ibrahima Lo mi ne ca Italie, bokkut ak kàdd gi. Kàdd gi daa ne Italie, jël bale duusam googu rek wékku ko ci fenêtre boobu di bu toogee rek di onk onk yooyu, defe ne moom loolu mooy wooteel Yàlla. Kii nag moom ay tubaab lay dugal ci diine ji, ay tubaab lay yóbbu Assemblée nationale ñuy waxtaane suñ mag ñi laa la wax de, barki yonent Yàlla Muhammad. Sëñ bi kooku bokkut ak yéen. Xoola alfa sëñ bi balaa mën a filmer, sëñ bi toog foofu ak benn taabal jooju, xaw ma man taabali may ga lay toog, xaw ma taabali restaurant, yor micro boobu di nga defe ne tey man nan ngay waaree ay italien di wax ay olof laa xamul man. Ak a mën a manipuler waate te mën a fen waa jooju. Man damaa yaakaar ne italien yi dañoo dégg olof léegi. Xanaa ma laaj ko sëñ Cheikh Ibrahima Lo. Maa ngi lay ziar bu baax sëñ bi, di kontaan bu baax sa liggéey.
Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen di ziar baax, di ziar sëñ Nabi, di ziar mbokk yëpp, di rafet lu baax jotaay bi. Cheikh Ibrahima, ndeysaan, yéen de da ngeen a baax rek, waaye yéen seen liggéey moom ñëpp leen koy safoo te leen di ñaanal saa borom aar leen, dooleel leen, barkeb sëriñ bi gën a tawfeexal xam-xam bi. Di ziar mbokk yi nekk ci jotaay bi yëpp. Moom day damay faral di wax naan maanaam liggéeyal lislaam dëgg boo ko bëggee def, doo fekk ki gëm ba noppi ngay wàññi ak ngëmam. Ki gëm kay da ngay fexe yokk ak ngëmam. Waaw, liggéeyal lislaam dëgg da ngay fexe ba fekk ki xam ne nekkul ci diine lislaam nga dugal ko ci diine lislaam. Loolu mooy yokk lislaam. Waaye wàññi lislaam moom ab jullit du ko def, sama naan ab yéefar moo koy def. Ñu ngi lay ziar bu baax nag, di leen safo bu wér a wér a wér. Waaw, man daal daa am koo xam ne daal moom damaa bëgg man ak moom ab débat boo xam ne maanaam danañ ko tere àdduna bi yëpp, maanaam dana génn si maanaam àdduna bi yëpp koy gis. Ah, loolu nag maa koy togg bu ñoree nag moom xam naa incha allah dinaa ko ñu ñëw toog ñu waxtaanee lislaam, waxtaanee tamit xam. Jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Kooku daa mën a daw de, est-ce que dina ñëw?
Waaw, asalaamaaleykum.
Daa lay ragal. Maaleykum salaam, ñu ngi ziar.
Ibrahima Xalilullah, maa ngi lay ziyaare di la màggal.
Naka tawfeex yi?
Yaay sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Ñu ngi lay bëggee de, gëj la dégg.
Alhamdulilah.
Macha allah, ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu Nabi, di nuyu Jaw, Momo, Ousmane Fall, ma Modi Ñaaxoma, Ismail, Amir, sama waa ji. Leen Cheikh, ñu ngi nuyu yëpp di leen ziyaara. Ah, macha allah, débat bi am na solo. Ibra Faat li mu fa wax yëpp am na solo. Man damay wax ma ne islam julli la, islam or la, islam joxe asaka la, islam dem màkk la, yooyu yëpp baax na. Waaye tamit islam am na yeneen yi moom mooy jukko. Ndax bu fekkee nit ki yow da nga taxaw ne jullit nga, bari looy julli, bari looy julli, bari looy julli, bari looy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di tagg ci alquran, mënoon na wax ne kii ku mënoon ku bëri woon ay julli la, mënoon na ko tagg ne kii ku bëri woon ay or la, ay déedéet, Yàlla dafa romb yooyu yëpp tagg ko ci jukko, mooy innaka la ala xuluqin azim. Maanaam Yàlla ci jukko la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba si ëllëg yowmal xiyaam sax, Yàlla ngi wax si Alquran ne yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Bis la boo xamante ni alal du fa jëriñ dara, doom du fa jëriñ, lu dul nag ki nga xamante ne dafa ñëwee Yàlla xol bu sell. Te loolu mooy jikko ju rafet rek. Waaw, boo xoolee nag suñu mbokk yi muy waxa bi, ñoom loolu moo leen manqué, mooy jikko ak yar. Ndaxte islam, gannaaw boo gëmee ponk yëpp, dafa am lu koy accompagner, mooy tarbiya. Tarbiya mooy lu tarbiya mooy li nga xamante ni moom la suñu mag ñi ñëw pour defal ñu ko. Parce que tarbiya nekk lu tazkiya bakkan bi pour tarqiya ko, maanaam yar bakkan bi, sellal ko ngir mën ko yéegee si maqaam yi kawe yi. Moom Alquran xad aflaha man tazakka, texe na mooy ki nga xamante ni sellal na bakkan bi. Léegi loolu bu fekkee yow da nga nekk si biir islam, biir islam gi nii, mën la julli, mën la, bu fekkee amoo sëriñ bu mat sëriñ, comme ni ko Baye Niass waxee, wat murabbiyan xabiran, ma sëriñ boo xamante ni ku mën a yare si Yàlla la, sëriñ bu xam sharia la, xam xaqiqa, sëriñ boo xamante ni imam la, waaye imam bu baax la, nga jox ko sa bakkan pour mën la yéegee, bu boobaa yow da ngay nekk si ay difficulté. Moo tax nga gis suñu mbokk yi temps yi lu leen dal yëpp, erreur yi. Des fois nga jóg si islam ngay wax, nga toog moom yaa ngi gis la si ay xam nga tey islam yi boo demee bay wax si turu islam, ah ne yow egg nga si niveau boo xamante ne da ngay daji si Ahmadou Bamba, da ngay daji Seydi El Hadji Malick, da ngay daji si Ibrahima Niass, nga toog moom yàgg ne yow da nga tooñ ñaari doomu jàmbur ëmbal leen. Yaa axi, loolu yow sa taskiya dafa des si islam, sa taskiya dafa des dëgg dëgg si islam. Mooy yow yaa ngi oote islam mais selaloo bakkan bi. Ñun nag boo gisee ñun sufiyanke yëpp, suñu maanaam coono bi ñu am si islam yëpp, loolu moo ko waral, mooy parce que xam-xam bi mën na fi nekk, voilà, jaamu Yàlla ji mën na fi nekk, mais il faut ñu am koo xamante mooy taskiya suñu bakkan bi, nga xamante ni lu bare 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 bari dañ koy moytu. Parce que nit ki feek yow yeggoo si Yàlla, maanaam même bu ñëpp bu la ñëpp bu la ñëpp bu la lépp dëddu woon, gisutoo dara, nga am possibilité mën a mooy Yàlla, mais defoo ko ngir jëmme Yàlla ji rek. Loolu feek yeggoo fa rek mooy sa taskiya, mooy sa tarbiya des na dëgg-dëgg. Ñun nag suñu sëriñ ci foo lañ jëmee ñun rey suñu bakkan bi. Moom la Alxuraan di wax ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratu bisuu'i. Bakkan bi du digle lu dul maanaam ay ñawteef. Bakkan bu nag pour nga bañ ko topp mu sànk la, moo il faut nga am cheikh murabi boo xamante ni moom moo koy rey. Au lieu que maanaam nafsu ala amaratu bi suu'i moom nekk nafsu boo xamante ni nafsu maanaam lawaama lay nekk. Kon sëriñ mënul ñàkk, dundu tasawuf mënul ñàkk, dundu tarixa mënul ñàkk, parce que loolu rek moom mooy tasawuf, mooy sëriñ. Léegi nag yii nag boo si tënkuwul nag, kaa yu mel ni rek moo lay dal. Da ngay maanaam doo am respect, da ngay ñàkk yar, doo am orma, doo fonk benn kilifa, waaye tamit doo am sellal. Des fois nga dugg si yenn toox yoo xamante ne da ngay xam ne lii ne ñàkk sellal rek moo tax nga dugg si. Kon mbir mi au fur et à mesure ñu dem rek, ko Ibra Faat ni koy waxee rek, mi ngi gën a leer, ñi ngi xam gën a xam dëgg-dëgg ñu ñoo nekk si dëgg ak ñu ñoo nekk si dëgg. Kon foofu lay tënk si kàddu gi bañ a guddal. Ñu ngi nuyu ak gaa yëpp di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jaajëf waay, am na solo lool de. Aca kon sama gaañ ñi, man daanaka maa ngi fatu ji 4 heures 5 heures du matin doogu jot fii, waaye daal na leen leer ne yàqu leen seen temps de, te ci kanam tuuti la lépp di leere bu soobee Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais foofu balaa sama sëriñ, maa ngi tuub de, après nga jël incha Allah. Maanaam wet googu, sëñ Ibra Faat, temps yi dama gis ne maanaam seen paa yi dañoo commencé léegi di génn di def ay plateau. Ahmed loo gis naa gars yi wër ko bay wax ay sikkim ak genre affaire yi mel noonu. Léegi ñu ngi commencé génn quoi, comme booy lottu nañ léegi. Gis nga vidéo bi ma
Xam nga loolu seetaan naa ko, mooy télé bi ma la doon wax léegi. Télé bi defe daa mel ni DR Malo officiel la tudd xaw ma.
Waaw.
Léegi xam nga li ci neex. Wax buñ dajaloo duñ wax Yàlla nee na, duñ wax yonent bi nee na. Ñii dañuy diaboliser, ah naan sa sikkim bu gudd bi, sa cuubay ji gàtt ji, ah boo waxee nangam ñeene la da ngay saaga. Ñoo mën a fen. Kan moo wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñene la da ngay saaga? Ah da ngay mer. Yàlla nee na, yonent bi nee na, yow da ngay di judd fekk ko fi di.
Wax dëgg fa Yàlla.
Docteur Lo nee na xaala wax na képp ko ko jàngal sëñ As Jaw la te sëñ As Jaxate boobu, sëñ As Jaxate, sëñ Fallou ko teg ci Jumaay Tuubaa ji.
Ibra Faty.
Mbacke.
Maa ngi tuub sax, daa am maanaam si loolu li ngay wax nii sax laa amoon benn question foofu noonu. Ibra Faty, maanaam lan mooy différence maanaam entre sëriñ ak nitu Yàlla? Kan la ñuy xool ba ni kii nitu Yàlla la? Question boobu laa la bëggoon laaj.
Waaw, loolu xanaa dinaa ci ñëw tuuti su ma daaneelee lii rek incha Allah. Ndax xam nga ñooñu dafa am léegi loolu lu muy wane, parce que ñoom bu njëkk dañ doon toog rek di yónni cuuj yi. Cuuj yi nag dañ leen a rajaxe. Ousmane Fall dafay ñëw rajaxe leen ba gars yi amatuñuy dalil. Ñoom Xaadim Njaay ñëw rajaxe leen téere yi, moom kenn xalaatuta ubbi ne di woote débat. Wahabis damay woote débat. Xool leen seen mbërum carton moom, xaw ma ananas la, xaw ma lan, boo ko gisee man sëñ bi comme ñoom da koy karaa rek ni ñuy waxee ci kii bi, sikkim bi tasaaroo si sikkim bi day waxaat.
Waa dimbale sama mbir waay Waa day yuuxu rek.
Nit waaw, keroog damaa bind ci suuf ne ko waa sëñ bi doo wax ndànk, gars yi miite ma loolu doon dama leen laa biir damay bañ nga xotteeku ci sëñ bi buy wax day mel ni karaw yi day waxaale sëñ bi.
Bilaay moom day yuuxu rek moom, pour moom mu ngi wax lu rëy.
Ci Yàlla si léegi nag xoola yambar bi sankat néew bi ñëw yëkkati ko teg ko ca kaw. Ma fekk ko ca kaw laa ne ko ñeme nga débat dimanche, ma naan dimanche dama am darsa te débat yi sax amatul solo. Ma ne ko am na solo, da ngaa ragal donc.
Bilaay.
Doomu leen ñeme boo ci gis muy xataraay daa toog moom kese, xam nga toog yow kese, wala mu naan la ñëwal suñ kër débat, ñëwal sama live. Lu tax ñu yambare? Xoola xoola borom alif lam lam hoo rappeur bi, xam nga ne kooku bu demee ba naan 30 minutes ak man mu jeex mu jeex. Billaay li olof naan xale day fekk gaynde mu ruux ko, waaye bàyyam mi xam gaynde bu séenee gaynde day daw, mooy dëgg.
C'est que li ci gën a xoromu, li muy wax yëpp fit bi dalut, xel mi dalut, maanaam mu ngi xulleeku ne hé saa man ci li ma dugg nii, lan laa dugg nii, lan moo tax ma koy
Maanaam bi ma yéegee, xam nga bi ma yéegee ba ne barke borom Tuubaa sama man nag yaakaar naa ne man daa am dama ànd ak rawaan daal, man du man moom du ma dara, xam nga, mais gars yi buñ gisee sama profil am na lu mu leen di def daal, man loolu moo xam naa
Gars yi dañuy tiit bilaay.
Waaw, damaa réew mi bëgg a dee. Léegi xoola keneen ka ca kaw, kooku moom fu ma mësaan a gis day bind ne mooy yéefar bi, waaye bi ma yéegee sax mënatut a wax naan ah moom kay xam naa ne moom ah aca rek waxal ak moom rek. Ma ne waa kii xanaa mënatut a wax léegi ñëpp. Léegi nag li ngeen war a comprendre foofu mooy li tax ñiy génn paayee. Xooleen docteur Lo toog sëñ bi laa la wax mel ni buuru kaaf toog ca kaw kiwam boobu, yeneen paa yi rangaloo fee di wax seen wax yi ñàkk fayda. Xam wax nañ fa wax yoo xam ne nii da ngay xam ni ñi naan asaka jiñ doon xaw ma lan asaka, fonds pour la zakat. Xam nga dañuy dem ci naari di yalwaani. Fonds pour la zakat moom du dara lu dul yalwaan gi ngeen yalwaan ci naari di lekk di jël asaka, te asaka daa am ñu ko war a lekk de. Donte ñi ciy liggéey wala xam leen alayha da war nañ cee lekk, waaye yéen waru leen koo defub liggéey. Dem ci naari di fen bañ jox leen asaka ji, ngeen ñëw naan ñii ñoo ci ëppaleeg ñaa ñoo ci dut ëppalee. Loolu mooy loolu. Loolu lépp pour defal seen bopp. Loolu lépp pour defal seen bopp. Lo comme que génn na bay wax na ubbi taqdis ne liñ koy waxal lépp ay fen la, du dëgg. Ñoo ngi koy ñaan ci jotaay yooyu muy def mu ubbi téeréem bi ne lii ñu may waxal ne maa ko wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif du dëgg. Li ñu wax ne maa ko wax Cheikh Omar du dëgg. Li ñu wax ne maa ko wax Cheikh Ibrahima Niass du dëgg. Li ñu wax ne maa ko wax du dëgg.
Wala sax Comme moom léegi yor na télé léegi na invité Sofiane kay foofu ñu ñëw ñu xool. Moom ci boppam mu toog, moom ci boppam mu toog ñu xool. Loolu kay moo tax.
Léegi tey lépp leer. Ñu def ko en direct nag, sinon buñ ko diffusé, buñ ko defee en différé rek dañ ko dagg.
Ah waa nga dëgg de, waa nga dëgg de.
Moom dafa xamul ne jotaayam yooyu muy bëgg a def noonu ab paaka la boo xam ne nii ci lay rendi boppam, parce que nit ñi dinañ ko teg Nit ñi dinañ ko teg ubbi téere bi.
xamul sax.
Gis nga téere bi daa defoon ne maanaam kenn rek ci wax muy Cheikh Tidiane Gaye, te génn na àdduna, kenn dootu ci waxati àdduna, kenn dootu ci waxati. Àdduna kenn dootu ci waxati. Àdduna kenn lu taq te diis, noonu la téere bi tudd. Nee leen moo wax ne sufiyanke yi seen yaay yi araamuñ leen, Parce que dañoo gëm wahdatul wujud. Buñ naree fenn naan la noonu waxut ak sufiyanke Sénégal, nee leen loolu dane ku gëm pas-pasu wahdatul wujud te nee nañ nee na moom Cheikh Ibrahima Niass moom la gëmoon te moom la doon jàngal taalibe yi. Ma ngi ko wax ci page 555. Yomb naa jàpp ñeenti ñetti cinq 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 ba nit ñi xam ne lii la wax. Xanaa nag il sera obligé bu dee nit ku dëggu la. Xanaa nag ay nit duñ taxaw di la tuumaare nga mën a setal sa der, doo setal sa der. Kon kii na di rien consent waa loi ñoo ko consent waa loi ñoo ko consent waa loi ñoo ko. Ci diine l'islam gi de, surtout ci tasawuf, dafa am ñetti catégorie sëriñ. Dafa am sëriñ boo xam ne nii jàngale kese la séq ak yow. Lim xam bu la ko jàngalee yow day dem nga dem jaamu ji Yàlla nag. Soo jëfee yow la, soo jëfee yow la. Am na keneen koo xam ne nii nag seexu tarbiya la, nii nag seexu tarbiya la. Médecin bi ni nga dikkee mu visite la, xam ne yow da ngaa manqué ay vitamine wala da ngaa feebar wala da ngaa nangam, moom tamit da lay diagnostiqué. Kooku bu la diagnostiqué day xam ndax yow lii moo la teree dem, lan moo dox sa digganteeg dem soobu yoonu Yàlla. Soobu yoonu Yàlla moo xam yow ay nelaw yu bari la, kooku am na garab guñ koy jox. Bokk na ci ay naafila, bokk na ci ay yeneen ak yeneen. Ndax boo tayalee yow bëgg ay nelaw guddi gi, ñu ne la del naafila 100 ràkka. Te boo xoolee mag yoonu murit bari na ñu ci daan naafila kaamilu Alxuraan. Maam Mor Jaara mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp, ñoo bokk wayjur wu góor, bokk wayjur wu jigéen. Soxna Jaara waajuram ñu naan ko Maam Mor Jaara, 100 rakka la daan naafila ba fajar gi mu génn àdduna 1921. Dafa julli 100 rakk, toog di jàpp pour julli fajar, fa la ko suñ borom moomee. Allahu akbar. Bëri na sëñ Daam Abdourahmaan Lo moom ñaari rakka la daan def kaamil bi, ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi. Ñooñu gis nga nee nañ sëñ Masamba Mbàkke mii rakki sëñ Tuubaa njàppum geem ci la daan julli fajar. Xam nga kooku nelawut, ndax nelaw day toj njàpp. Seet mag ñaa ngoog kaanu isal leelu arxa sitraza xalakin xaamoo siraaxan li ihyaay dujju naati. Sëñ Tuubaa ko waxoon ci xoqal bu kaw. Kaanu gaay Yàlla yi nekkoon nañ isal leelu arxa sitra, bu guddi gi sànnee suturaam si, maanaam bu lëndëmee, za xalakin, gis nga muy aji lëndëm, xaamoo ca la ñuy jug ñoom, dañu xëcc malaan mi de mel ni man, siraaxan ci la gaaw li ihyaay dujju naati ngir dundal guddi yi. Taj ful madaajixa fii laylin junubuhumoo, seen yaram wi day mel ni day daw lal bi. Naa siin na salma walay laa bil busaaraati, fàtte nañ soxna yee ca kaw lalee de, déedéet, ña nga dëgmali Yàlla seen borom. Gaa yooyu sëñ bi da leen a xoos, tërbiye leen bañ ba bugguñ lu dul Yàlla. Jaamu Yàlla moo gën a neex ci ñoom nekk ak ay soxna wala nekk di lekk wala tëdd di nelaw. Am na ci mag ñoo xam ne nii fi ñu daan toog guddi gi di diyaaleeg seen borom ak di jaamu Yàlla, dañuy teg ay dëkk ci seen wet, nga xam ne buñ jayeexoo rek mu jam leen ñu yeewuwaat. Si am na ci ñoo xam ne comme ñu mel ni Imam Sahraani, ñoom dañ daan takk seen ci plafond bi ak buum, takk ko ci seen digg, nga xam ne buñ demee bay jeex ba nar a tëdd, buum gi moo leen di mel ni lu xoj pendre leen ñu jugaat. Waaye gaa yi Yàlla yaa ngi barki Sëñ Tuubaa. Ñooñu daa am fuñ jaar ak ñoom di leen tërbiye. Léegi nag buñ la tërbiyaa ba nga sell ba attaas yi dañ li dox sa diggante ak yooyu li doxaal te jël micro ci lañ lay tarxiyaa nag. Moom la ñu am sëriñu tarxiya. Tarxiya mooy yéegee. Waawaa nag ci ngay commencé nag di maanaam nga nekk ku sell. Léegi nag boobaa nag nit Yàlla ngi ñëw nag. Waaw, waaye nit Yàlla comme ni ko fii ñuy waxee nii rek, mën ngaa nekk ab sëriñ nekk yëpp te doo nit Yàlla, doo kii nit Yàlla. Boo ko nekkee, soo bëggee def lu bon sax doo ko man. Maanaam loolu ñuy wax xasanatul abraar sayyiatul muxarrabin. Li nit ñi jàppee lu baax sax yow parfois lu bon lay nekk ci yow. Mooy loolu Sëriñ Tuubaa di wax ca téere ba, kaanu yaxudduuna tarkal wirdi mahshibahin minal xalaali. Gis nga de, min asbaabil musibaat. Ñoom lan mooy seen musiba? Li sabab musiba, lekk ba suur ci lekk lu leew, maanaam nga liggéey ba am sa milliard mu leew la, nga lekk ci ba sa biir fees, loolu musiba la ci ñoom. Ñu xam nga bokku ñoo yow mi nga xam ne alal ji lew na ma, nu ma neex laa koy lekkee.
Wala tarkal wird, nga xëy suba ba ngoon ubbi woo téere Yàlla bi jàng ci, xëy suba ba ngoon wirdu woo sa tuddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom ba sa yaram tàng, zikkaroo. Moo tax doo gis mukk wahabis bu nekk nitu Yàlla, parce que nitu Yàlla daa am relation ak tudd Yàlla, zikkar. Ñàkk tudd Yàlla daa am relation ak naafeq. La wala yazkuruna Allaha illa qalilan, Yàlla ba muy misaal naafeq yi, gis nga. Kon nag loolu ci sama xam-xam bu gàtt, man nag dama géejuut ci tasawuf, xam naa loolu boo ko laajoon ku mel ni sëñ mañ noonu aqil moom, la ilaha illallah, dana la ci génneel yu am solo. Mais daal mën ngaa nekk ab sëriñ nii te doo nekk nitu Yàlla moom, mais boo nekkee nitu Yàlla nag moom, waaw, da ngay mën a xettaliwaate daal, da ngay mën a dimbale gars yi, génn leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Sëriñ nag mën naa yem ak yow ci jàngal la rek ba yooyu.
Jërëjëf. Soo gisee ma laaj la loolu noonu, démb su guddi damaa nekkoon ci benn panel, am benn waa ju fa nekkoon doon leeral si mbir bi de, mais maanaam moom nu mu tàmbalee dafa ne par exemple tey Sénégal boo waxee yenn yi dañuy jàpp ni da ngay déngat, comme maanaam ni ko waxaa bisi di defee rek. Ba après si laa yéeg maag moom ñu am fa werante, xam nga. Léegi am benn ndaw su fa nekkoon, ndaw si damay xelmati dafa bokk si ñooñu noonu quoi, mais bëggu ko woon confirmer. Mu posé ma question bii nii, question bi ma la laaj nii, même question bi la ma posé. Ma ne ko mën na wax dëgg Yàlla maa nekk koo xam ne comme xam-xam bi nii moom géej, mais dinaa am naa samay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam doy na ma, te su ma leen gisee incha Allah dinaa leen posé question bi, laaj leen luñ ma si wax, man dinaa ñëwaat fii wax la ko. Mu ne ma waa baax na. Léegi beneen bi mooy dafa am ku doon kii leeral si mbiru maanaam wird kii, comment il s'appelle ça, mooy wird tijaani. Léegi mu ne par exemple am na ñoo xam ne par exemple dinañ jël wird bi dem ba toll benn moment boo xam ne benn niveau boo xam ne ñoom sëy ak seen soxna sax, wala bu dee jigéen di nga dem ba yow sa jëkkër sax bu la laajee bëgg a séq ak yow sax da ngay ut no pexe ba génn si. Léegi man nag foofu noonu sama question moo doon ndax benn ngay def benn jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla boobu noonu war naa tax nga délaissé wala nga xawma lan nu mu koy wax, nu mu ko mën a waxee, nga minimiser beneen jaamu Yàlla quoi. Loolu laa bëggoon laaj, ndax tey ngay def benn jaamu Yàlla nii mun naa tax nga bàyyi beneen jaamu Yàlla ndax jaamu Yàlla ba nga nekk.
Non, daa am, xam nga jaamu Yàlla daa bëri façon, daa am yoo xam ne nii moom ay waajibaat la, kenn du ko bàyyi, comme julli juróom, weeru koor, natt asaka, yooyu noonu. Mais am yoo xam ne ni nag ay ndollent la, yooyu nag mën naa varier selon étape bi nga toll si digganteeg Yàlla. Dégg nga, moo tax ngay gis ay nit Yàlla yoo xam ne nii par exemple dañuy tàmbalee, dañuy naafila di tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ñu jékki-jékki di tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, wala ñuy jàng kaamil ci benn fan wala ñaari fan wala une semaine, jékki-jékki di ko jàng ci am at, parce que settantel bi la suñuy xuut ci Alxuraan, parce que Yàlla moo ne ba garab yi ci àdduna yëpp buñ nekkoon géej, buñ nekkoon ay xalima, géej yi nekk ay daa, ñu bëgg a maanaam leeral téere Yàlla bii duñ ko man. Kon kay mbir mi Alxuraan gi yéeme na, ñi koy gën di settantal di ko tadabbur. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la wa ayatun waaxidun tudubbirat te fooxu xatmatan. Def naa noonu la ko, maanaam benn aaya boo settantal moo gën a kawe ab kaamil boo jàng. Lu tax settantal gi? Gis nga, nee nañ Seydina Omar ci 8 ans la mokkal farat suratul Baqara, te fii 3 at la booy mokkal kaamil. Lu tax? Da daawul romb ab aaya te daawu ko jëfe wala mu settantal ko ba Yàlla toqal ci moom ay leer. Yooyu nag bokkut ak maanaam nga ne jaamu Yàlla gi daa tax nga bàyyi la, déedéet, daa am étape boo toll. Dafa am étape boo xam ne nii yow dafa am lu la doon téye, da ngaa nayoon, ñuy di xeex ak nay gi ba léegi tabe nga joxe sa alal ak li moom nga yemale. Mu am étape boo xam ne da nga bëggoon lekk, te lekk daa bokk ci fi la seytaane jaar. Gis nga weeru koor ni nit ñi jegee suñ borom, waaye buñ lekkee ba pare rek commencé libéré wu di waxtaan ak lekk day jur wax lu sa yoon nekkut ak tëdd di nelaw ak bànneexu. Ñu fexe ba dagg loolu. Gis nga ñu ngi jëm jéggi ay étape, loo jéggi étape nag médicament bala wéraloon dootoo ko soxlaati instant bi, parce que la nga doon faju feebar faj na yooyu. Loolu Ci tasawuf lañ la koy jàngalee. Fi mu ne nii ñeew ñu ñee xamuñu yii sax yi may wax nii, seen yoon nekku ci. Ñoom buñ jullee waxtu yu juróom kii jaakaar nañ ne seen digganteeg Yàlla jeex na, ñoom journée bi li ci des ñoo ko moom. Mais dafa am relation bu nit ki am ak boroomam Yàlla, dafa am relation bu nit ki am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn connexion buy dox. Bunti asamaan yi am ay bunti leer yuy ubbeeku. Moo tax nga dégg ñu naan la suñ boroom fajar gone danaan ana ñiy jéggalu ma jéggaleen, ana ñiy nangam. Yooyu du suñ boroom du caagéen comme ni ko waxaa bi si gëmee rek, maanaam ci sa mais bunti daa am ay jamono yoo xam ne ni jamono yu barkeel la, am ay waxtu yoo xam ne ni waxtu yu barke la, am bis yoo xam ne nii bisi barke la, comme ni promotion amee rek. Léegi nag jaamu Yàlla yi googu ngay def man ngaa mën a yóbbee nga nekk ci xaal boo xam ne nii da ngay beru soxna yi, di beru lekk yu neex yi, di beru tëddukaay yu neex yi, mais loolu ab étape la rek. Waaye beru gu du caagéen ne nag da nga koy yoreel àq. Am na loo xam ne nii c'est le minimum, mënatut a ñàkk. Waaw, boo ci tollee ñoom daa am nooy doxalee ak ñoom bañ comprendre la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan def ixtikaaf, nekk ci jàkka ji, beru foofu nekk fa. Yooyu dafa bokk ci luy dundal xol doomu aadama, maanaam loolu luñ jëlee ca mag ña la, du caagéen suñ sëriñ si rek ña la, du caagéen suñ sëriñ si rek. Ne an nikaaxu sunnati, takk soxna sama sunna la. Maanaam am na nit ci Yàlla yoo xam ne nii amuñ soxna. Fii ci yoonu murid am na ñoo xam ne nii dund nañ ba génn àdduna amuñ soxna. Am na ci mbir yoo xam ne nii sax mbiri baatin la. Am na ci ñoo xam ne nii Serigne Touba da leen a war wan seen kër ca àjjana, ñu gis orol ay ne ñu ne dañuy muñ, ñooñu du muñ soxna yi àdduna yi. Billaay walaay wa taalaay. Xam nga loolu boo ko waxee waa bis danaa la du dëgg. Waaye barke Sëñ Tuubaa. Waaye loolu noonu mu koy noonu nga koy ñu koy weddee, ñun noonu lañ xamee ne lu mën a nekk la, parce que Yàlla suñu boroom mooy defal loolu ab jaamam. Loolu lu yomb la ci Yàlla, daa jafe nag ci nit ki, moo tax mu koy wedd. Kon daal boo gisee jaamu Yàlla yi nga xam ne mën naa remplacer yenn yi wala mën nga ko def bàyyi yenn yi, ay étape la. Waaye nag bokkut ak jaamu Yàlla yi nga xam ne yu obligation la, yooyu moom kenn du ko bàyyi moom. Maa ngi tuubaat baax, loolu laa ci doon kii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ibra Faty, leer na nañ. C'est que soo gisee ma gën la laaj, dafa amoon, dafa créé woo foofu lëntew. Léegi waa ji ko wax noonu taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh tigi, man xam naa ko bu baax. Moo tax tey bu fa demee après moom dafa kii wàcc, werante bi nekk fa nag, am ku ñëw naan kooku damay xel ñaar sax si mooy loolu noonu. Léegi am na ba ndaw si nga xam ne moo taaloon laaj bi sax, moom sax commencé woon na xam nga di wax yéen nii quoi. Moo tax ma ne xaaral ma laaj comme tey li nga leeral nii. Moo tax jour boobu partagé naa la live bi, xam naa da ngaa gisul. Partagé naa la ko, partagé naa ko kii Xaadimul Xuraan ñoom pour ñoom ngeen ñëw mun nga teewee quoi, leeral kii noonu. Parce que waa ji dafa wax loolu rek, moo tax man nag benn instant dama xaw a mere sax, dama ne wax dëgg Yàlla yéen yi boo ko waxee xam nga da ciy baax nga leeral ko. Comme tey li nga wax nii, xam nga tey nit dina ko ku borom xel bu ko déggee dina ne kii lii kat lu mën a ne la, lu wér la.
Loolu la nag dafa am ñoo xam ne Dañuy bëgg a wax ci tasawuf.
Lu mën a ne la, lu wér la.
Baye Ibra.
Boo waxee leen nit waaw Maa ngi ciy foo xam ne ni xelam àggu fa moom dalay wedd
Salaamaaleykum. Baye Ibra Baye Ibra, yow waroo wàcc, yow da ngaa war a téye waxtaan wi. Baye Ibra, yow waroo wàcc parce que yow fi ngay laal dafa doon foo xamante ni maanaam dañuy teewlu say kaddu. Dafa doon kaddu yoo xamante mooy comme ni nga koy wax rek, maam danga koy wax ak sa dalog yaram ak sa dalog bakken, te ni nga koy waxee da ngay xam ne yow leerement kii moom dafa ànd ak sang-froid am ak dalam di ko wax na mu ko war a waxee. Ñu la ciy santaat bu baax, di la ci gërëm bu baax. Maanaam ñett ñu mel ne yow buñ ko amoon réew mi daal di jag, kenn dootul dugg, loolu moom wér na. Waaye dama lay wax ci waxa bis yi ay fecc dansen rek lañ fi nekk woon ba sunu borom ëlbati leen ñu tuub, commencé dal ci kaw kilifa yi, commencé dal ci kaw tarixa yi. Waaye ay fecckat la woon, ñoom ñëpp ci yam, ñoom ñëpp ay fecckat la woon. Waaye kaddu gi moom dafa naan sama kaddu, sama jëmm ji moom jarul muy gudd, parce que Baye Ibra Faty rek moom buñ ko doo déglu rek moom lépp jarul kenn sax di tàbbal wax, parce que moom dafa matale lépp. Barke Cheikh Modou Fallou. Kon nag ñu ngi lay ñaanal jàmm ak képp ku nekk ci panel bi di teewlu.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax te xam ne liggéey bu rafet ngeen def, moom jihaatu nafsi ngeen nekk. Waaw, ñi àndoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yéen ñii, mooy yéen ñii jihaat boobu ngeen nekk, jihaatu nafsi. Waaw, fu mu day jaasee ki xeer ak yi fetal ak yooyu moom yëpp daanu na, waaye jihaatu nafsi bi ngeen def nii, barke Cheikh Fall, maanaam am nañ ci mbégte lool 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 da maanaam suñu xol danoo bég lool ba mënuñoo wax lu bari. Waaye Ibra Faty, maanaam yan na Yàlla sàmm, defal la tawféex, defal la sar daare nii ba li ngeen nam liggéeyal ci yoonu lislaam yéen a ko xam, sunu borom xam na ko, ñëpp jaami Yàlla yëpp ñu bëgg lu baax xam na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal daraje Cheikh Fall.
Amin, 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 amin. Maa ngi tubaat bu baax. Xam nga lii sax damaa fàttali bu ngeen gisee tamit li waral nit waroon a jariñu ba pare sànku, comme li dal wahabis yi, istidraaj da koy waral. Suñ borom yenn saay dalay jay, mën na laa jayee ci am njàng, nga jàng ba yaakaar ne yow kenn mënatu laa gindi, yow yaa war a gindiwaat, wala mu defee la ko ci jaamu Yàlla, nga jaamu Yàlla ba defe ne yow àgg nga yow, wala ci yeneen ak yeneen, wala mu defee la ko ci ñàkk teggin. Loolu nag moo ëpp, ndax Yàlla ba muy wax gaay yi bu ngeen bu yónnent bi waxee seen kàddu gën a kawe, c'est fini. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Kii du seen moroom. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Bu ngeen ko defee seen jëf day yàqu te bu fekk yëgu leen, yéen a ngi defee ne affaire yaa ngi baax, fekk jëf yi sotteeku na bu yàgg. Bu ngeen xoolee Abu Lahab bi yonent bi gënee àdduna, kontaan na ba goreel ceeb jaam. Nee nañ altine bu ne Yàlla da koy génne ba ci tepp teppi safara yi, baaraam yi di génne meew mu ciy mos, ndax loolu mu defaraloon yonent bi. Moo tax gaa yi tere gàmmu tamit war nañoo xoolaat seen bopp de. Yéefar bi nga xam ne daa kontaan nañ ci guddi yonent bi rek, Yàlla defal ko loolu. Dégg nga la tax lu tax tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Allahu akbar. Yàlla daa mel ni tabbat Yàlla na alko yadaa abi lahabin, loxoy abi lahab yi, wa tabba te alko na sax, arab day waxee noonu. Maa axnaa anhu maaluhu wa maa kasaba. Xam nga foofu day mel ni ñaari xeeti alal la: maaluhu alal jëm doon, wa maa kasaba ak alal jëm liggéeyee ci jàmbaaru boppam. Ndax bi ko Yàlla waxee loolu dane waaye man nan laay alko te maa ngi nii yor alal, yori njaboot. Amoon na ñaari doom yoo xam ne ni ñoo takki ñaari doom yonent bi, kii ñu naan ko Utba, kii ñu naan ko Utayba. Ñu réew ba dof ñoom tamit, ànd ak seen baay. Seen baay ne leen da ngeen ne fase ñaari doomi yonent bi parce que alxuraan damaa saaga. Xam nga kooku parewut pour tuub moom. Kii fase Roqee, kii fase Umu Kalsuum. Utayba moom moo ci gën a yabaate, ci def ba ca yonent ba mu tëfli ko, xas ko, këmax ko. Yonent bi ne ko Yàlla na la Yàlla boole ci xajam yi, xaj ci xajam yi. Kooku noonu daa dem ci ak caravane, mooy ñuy ànd di kii di wuti marchandise. Ñu tëdd, baayam ne ah foofu ngeen di jaar daa bari gaynde de, te yonent bi ñaanaloon na ko, ne ko Yàlla na la xaji ci xaji suñ boroom yi, Yàlla na ko Yàlla booleeg yow. Ñooñu fañ tëddoon noonu di ko aar, mu boole ko ay ñu koy garde ñu bari. Fañ tëddoon guddi googu la gaynde yi ñëw di leen fóon, di fóon, di fóon, kuñ fóon bàyyi la ba ci moom ñu jàpp ko reeree ko. Yonent bi bu la ñaanee Yàlla c'est fini, ñaanam Yàlla du ko dellu. Sa yaslaa naaran, dana jaaru ca safara zaata lahabin, safara say aji lerxat. Abu Lahab moom nee nañ looloo taxoon mooy li moom kanam gi danaan lerxat, ñu tuddee ko noonu. Wamraatuhu, soxnaam sa nag, xamaalatul xatta bi ka daan yenu ay matt, matt yooyu mu daan yenu ngir nee nañ di ko teg fi yonent bi jaar ay dëgg la ngir muy jëm yonent bi. Kooku dafa bañoon yonent bi. Fii jii di xablun min masadi, nee na bi muy dee dafa yenu am matt ba sonn, tëdd ci garab, malaaka ko fa fekk xerandi ko. Mooy fii jii di xablun, buum goo xam ne ni min masadin, ci xeetu luñ raw, xerandi ko mu dee. Lu tax ñàkkee teggin kilifa? Da daan saaga yonent bi, di ko wutal ay tur comme ñun nit ñuy wutale ay turi bi daag yooyu. Yonent bi ne waxuma kooku lay wax, muzammam lay wax, man tudd ma muzammam, Muhammad laa tudd. Kon nag bu mu leen jaaxal tey ngeen gis ko attaqué Sëñ Tuubaa.
Ñi koy def dañoo yëg seen bopp. Da ngay gis koo xam ne danaan man faale wu ma kenn, sama yaay laa faale, sama baay du ma liggéeyal bàyyi kenn, du ma liggéeyal. Te moom mi la koy wax amul lenn lum ñu ëppalee ñun ñuy liggéeyal bàyyi jàmbur yi. Te ñun au moins am na lu ñuy yaakaar ngërëmal Yàlla. Da ngay gis ko naan la yéen da ngeen a torox, da ngeen a topp sëriñ si bàyyi seen yaay. Dañuy fen de. Man de bàyyiwuma sama yaay. Démb rek déggante nañ téléphone, te sama yaay kontaan na ci man, ñaanal ma. Moom nag xam naa ne bu ko waxee bis gisan nañ naan kii ab bokkaalekat la, dana ma bàyyi naa la ak Sëñ Fallu Mbàkke. Moom sama yaay loolu rek la may wax, dégg nga, dénk naa la Sëñ Fallu Mbàkke. Ñu kooku dafa kontaan ci man, bokkut ak wahabis bii doon wax naan ba sama yaay nitu bi daala bu dee safara la jëm. Sama yaay xalaatuma ko wax te du ko déggee ci man bu soobee Yàlla, ndax li ma nekk da koo gërëm. Dégg nga loolu? Te ñoom da ngay dégg ñu naan da ngaa bàyyi sa waajur yi dem topp ay sëriñ. Wallaay bàyyiwuma samay waajur, samay waajur dañoo kontaan ci man. Dégg nga ma loolu? Léegi ñu ne la dangaa torox ak yow da ngay liggéey di jox sëriñ bi. Waaw, maa ngi liggéey di jox sëriñ bi, loo ma ëppale yow? Il faut nit ñi di xalaat tuuti tamit nag, ndax jox Yàlla mooy tax nit torox. Yonent bi daa taxaw tagg Sidna Aboubacar: maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin. Dégg leen xadis boobu, bind leen ko. Alal mosuma jariñ, maa nafaxani maalun xattu mukk maa nafaxani maalu Abi Bakrin, ni ma alali Sidna Aboubacar jariñee. Fa bakkaa Aboubacar, Aboubacar jooy. Wa xaala mu ne: yaa rasulillahi, hal ana wa maali ilaa lak. Xam nga loolu ku ko waxoon ñu ne la da ngaa bokkaale, ne ko maag sama alal yaa ñu moom. Hal ana, ndax man, wa maali ak sama alal, illaa lak, dafa ñeel keneen ku dul yow. Mooy ndax sama alal ji ak man daa am keneen ku leen moom ku dul yow. Xam nga loolu moo wax ñun sufiyanke yi xam nañ ne bokkaale wut, waxin la. Waaye ci saayir wa boo ko waxoon dañ naan la yow da ngaa bokkaale. Boo ne woon sama sëriñ maag sama alal yaa ñu moom, waa bis ne da ngaa bokkaale. Te Sidna Aboubacar wax na ko yonent bi. Sidna Ousmane, li tax yonent bi ne ko maa dara bam nu afaana maa yafalu ba'dal yawmi, lan moo tax Ousmane mënatut a def lu naqari Yàlla? Xam ngeen bañ a def lu naqari Yàlla mooy lan? Mbaa Yàlla loo def neex na Yàlla, joxe addiya. Ñooñu la ñuy roy di ñun ci yoonu Yàlla. Te ñun li ñuy def ñëw yéen a ngi koy gis. Jumaa yaa ngi nii, seen jumaa yaa ngi nii bi Omar Sall bi mbaar mi daanu mu naan yéen laa yaakaar. Xam nga kooku bokkaalekat la. Kon mbir yi leer na nañ. Maa ngi leen di tuubal, xam naa am na ay mbokk yu yéeg, ma bàyyi leen ñu jël kàddu gi. Ñu ngi jégaluwaat baax baax.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Ibra Faty, waxtaan bi am na solo de. Gars yi de mu ngi du ñu doyal ci yow. Yal na Yàlla guddal sa fan. Vraiment leeral li am na solo, wax ji am na solo lool, parce que lii dafay wonewaat maanaam cër ji ngeen am seeni waajur. Gis nga nañ fi fii ay vidéo yoo xam ne wahabi si ñuy maanaam di siiwal seeni waajur ci anam boo xamante ni ngir faire plaisir benn Masek wala benn Alpha Ba, bay weddi seeni waajur, di leen tuumal, di leen wax wax yi ñaaw. Vidéo yaa ngi fi. Te yow sa waajur dalaa woo, gërëm la, sant la, kon yow desalatoo ko dara. Yow fu la neex demal ak xel mu dal, parce que ñaani waajur nga am par rapport ak koo xamante ne maanaam dafay toroxal waajuram. Gis nga ko vidéo yi, kooku yaayam dafa doo ko maanaam dafa am xol bu tàng ba nga xamante ne nee na ko yow lépp loo may defale ci àdduna te boole woo ci Sëriñ Tuubaa, boole woo ci mag ñi, soxlaatuma ko, bëgguma, te bis ni ki tey ne lépp dakk. Moom tànn na ànd ak ñi nga xamante ne nekkuñu ci Alxuraan ak sunna, nekkuñu ci dëggu Yàlla ji, nekkuñu sax ci lu neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul seen tayef bakkan ak réeral nit. Mu ànd ak ñooñ ci loolu bay jël ay audio yu waajuram ñëw di ko teg ci penc bi par rapport ak yow. Non, Sofiyanke da lay dimbale, da lay defar ci lépp. Te lislaam yaakaar naa jàngalul fenn ngay juwal ak sa waajur, loolu yaakaar naa amut. Mais ñoom dañ lay contraire bi lañ lay jàngal, ci loolu lañ lay motiver. Waaw, moo tax exemple bu am solo nga jàngale fi mu toll nii, jàngale boo xamante ne maam nit ki bu amee xel rek, bàyyi xel ci li ngay wax rek, war na ci mën a gindeeku, war na mën a comprendre sens islam mooy lan. Islam du féewale waajur ak njaboot, déedéet, da leen di boole, jegale la ak sa borom. Waaye ñii dañ lay féewale, dañ lay lépp li nga xam ne tax na ci yow, gën ci yow, dañ lay fexe jëlale ci loolu, yóbbule seen bopp. Boo demee ba réer nag, dootoo xamante fooy nekk. Li ngay mujjee mooy génn ci diine islam bi, dooni kimit wala doon ab diingatkat wala doon ku gëmul dara. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, barki nabil Mustafa. Sëñ Ahmadou Fall, ñu ngi lay siyaara. Fall Njaga Yaram, ñoo ngi lay màggal bu baax, di la dalal bay jëwrin.
Asalaamaaleykum nabi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi leen di siyaare baax, sëriñ bi.
Ñoo ngi lay dalal di la tuubal ci taaxilu bi.
Ne amul solo, amul solo yaaram. Daanaka sànq loxo bi ko laaloon sax lu ci ëpp.
Bisimilah, bisimilah. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Suñ borom seere na ni daanaka di toog ci suuf di teewlu moo ñu gënal, ndax daanaka Mooy dàq saa su nekk daal.
Ndeysaan, yaa baax.
Suñ borom seere na sunu mbégte ci yéeg fii saa su nekk. Sëñ Ousmane Fall yaram turoon, ok, doom baay, ñu ngi leen di siyaare. Suñ borom seere na bi si saa su nekk rek, maanaam sunu yéeg fii nii ci live bi, ndax kat fii moom di nga fi jële xam-xam. Bu ma nee xam-xam nag, daa yaatu, ay teggin lal na ko, waaye loolee ñuy tuddee ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ni maanaam xam-xamu suñu borom la subhaanahu wa taala, xam ni doo ko fekk ci benn téere. Wahabiste nag dafa littéraliste. Littéraliste mooy seen fikkari boobu ñu nekk, mooy lépp loo xam ne suñu borom yaxalu ko nommément ci Alquran wala yonent bi salaam waxu ko, loolu du nekk dëgg, loolu ay caaxaan lay nekk. Te la chaque ni suñu borom musta jëfe noonu. Ilmul hayb dafa am, mooy xam-xam boo xam ne doo ko fekk ci benn téere, waaye nag loolu dëgg lay nekk. Loolu la Serigne Sambay doon wax naan suñu borom xamal na ma xam-xam yoo xam ni ku ma tegaloon safara ma dugal ci sama loxo waat ni dëgg la, waaye duma leen ko wax ndax mënu leen koo xam. Seydina Ali daan na wax naan delloo siyaar mastu fa yaram, delloo siyaar ba fa yaram Cheikh. Waa kay, Seydina Ali daan na wax naan aaya boobu nga xam ne suñu borom yi naan ci yatanazalul amru baynahunna, suñu borom ni danaa wàcce sama mbir, nga xam ni ba ci dinaa wàcce sama mbir, maanaam li mu doon dina ko wàcce mbiram mi, leeram gi. Seydina Ali daan na wax naan su ma ko firi woon jullit ñi tàqale sama bopp ak sama baat li ma ci suñu borom subhaanahu wa taala xamal. Maanaam tasawuf boo ko déggee mooy at tazkiyatu nafs, mooy gannaaw ba nga xam ne yow yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi natt azaka, suñ borom teg sharia gu leer naññ. Waaye sharia nag suñ borom li tax mu teg ko daa bañ anarchie am, mooy ku ci ne ñëw rek di def lu ko neex. Suñ borom tegal ñu sharia. Sharia yoon wu yomb la, ndax luñ la tracé la, mën nga cee jaar. Jullil nangam ngay jullee, wooral weer wi ngay woor, nangam nangam. Loolu mooy sharia. Ndeysaan sëñ bi, loolu mooy sharia. Waaye nag sharia li koy atte moom mooy xaqiqa, mooy pas-pas ba ca biiram, moom la ñuy tuddee ak tazkiyatu nafs. Mag ñi ci loolu lañ nekkoon, mooy yaa ngi julli waaye yaa ngi dem defi leneen lu soobul suñu borom. Moo tax sëriñ bi daan yar nit ñi, daan na ñëw ne la: "Yow ndongo bi, bisub tey loo ci wax?" Mu ni: "Man de def naa ci lii, def naa ci lii, waaye itam nag am na ku ma romb, nuyu naa ko, laaj naa ko waa këram nangam." Sëriñ bi ni: "Sàllaaw néew na de, waaye mënoon naa gën a néew." Gis nga xam ne yow jamono ji ngay toog di wax lu dul noonu, dañ lay yar ci tudd Yàlla, dañ lay yar ci pas-pas, maanaam ci xol bi nga xamante ne xol bu laab, xol bu laab nga xam ne xol doomu aadama yeggu fa. Doomu aadama ci kaw rek lañuy xool. Yaa ngi julli, dëgg la jullit nga, waaye nag mën nga julli ngir nit ñi ne ak a mën a julli, ak a baax, saa su ne mi ngi jàkka ja. Waaye loolu suñ borom a xam la ca biiram. Mag ñi ci loolu lañ nekkoon. Loolu nag la wahabist yi bëgg a dindi. Lu waaye wax ñu weddi la, ndéem ñoom jotewuñu ci xol bi ni lii ngeen di wax amul. Te la chaque ni suñ borom subhanahu wa taala musta doxe noonu. Suñ borom dafay am ay haybiyaat. Moo tax suñ borom wax ñu ko ci Alquran. Lan moo tax suñ borom expliqué nu histoire Seydina Moussa ak Hudar? Seydina Moussa, ku ne xam ne ni ulul azmi ci la bokk, juróom yonent yi ëpp doole ci mbirum Yàlla, liñ naan le plérom suprême, mbirum suñ borom subhanahu wa taala, ñi ci jël li ci ëpp, Seydina Moussa ci la bokk. Moom bu daan wax ak suñ borom daaw ko daawul xaar Jibril, maanaam kàllaam la day wax suñ borom, dama ni suñ borom ni ko a ñuy waxtaan. Waaye loolee lépp suñ borom da ko ni am naa ab jaam boo xam ne sàkk naa ko, demal ci moom mu xamal la ci lenn lu ma ko xamal. Moo tax ba mu ñëwee wax ko Seydina Hudar, Seydina Hudar da ko ni: "Mag yow mënoonu ànd, ndax yow dangaa taxaw ci téere li la suñ borom xamal, les 10 commandements yim la jox, yow loolu ngay àtte ci sharia. Waaye man nag suñ borom dama xamal xam-xamu ilmul laduniya, mooy xam-xam boo xam ne doo ko gis ci benn téere, waaye loolu mooy def dëgg la." Seydina Moussa ni ko: "Moo ne de mën na noo ànd." Mu ni ko: "Léegi nag lenn rek la, bu ma laaj li may def, bu ma ci laaj, bu ma laaj dara. Loolu mooy kii bi. Soo ma laajul daal, maag yow dinañ mën a ànd." Gis nga, ñu dem di dox ba si yàgg, ñu dugal leen ci ab gaal.
Seydina Hudar jël ab ràbb bënn gaal bi. Daa tooñ ci zahir, ndax maanaam yow dañ laa yóbbaale sax, ndax ñooñu dañ leen gis ne leen yéen de niñ leen gisee ne ñu yow ngeen bu leen fay pour ngeen traversé dem ci beneen rive bi, ñëw leen ñu yóbbaale leen. Waaye teewul bi nga xam ne yóbbaale nañ leen, Seydina Hudar moom la njëkk a xalaat ci xel ma mooy jël ab ràbb bënn gaal gi. Xam nga loolu ci kaw nii rek tooñ la, ndax yow dañ laa yóbbaale teraanga àgg sax ci fayoo, nga jël ràbb bënn gaalub jàmbur. Moo tax Seydina Moussa tiit ni ko nag yow lii nga def wax dëgg Yàlla ak tooñ la, waaye nag tooñ téere yoo ko indi. Seydina Hudar ni ko waxuma la woon bu ma laaj. Ñu demaat ba ci kanam, Seydina Hudar gis ab xale rendi ko. Daa rey nit, daa rey koo xam ne reyul bakkan. Te suñu borom nee na képp ku rey nit te reyoo bakkan, maanaam képp koo xamante ne rey na ab doomu aadama ju mu'minan mutaamidan fa huwa jazaa'u jahannama. Képp koo xam ne jël nga ab nit rey ko, ku gëm yow na nga xam ni sa fay sawara la. Pourtant Seydina Hudar def na ko, waaye boobu la muy def mooy ca la nga xam ne moom la ko suñu borom xamal fa mu taxawoon di jëf, te loolu dëgg la. Bañ demaatee nag ca kër ga nga xam ne ca ni ko nit ñëpp xamee, ca kër ga googu nga xam ne dugg na ñaan fa, nit ña lànk ne duñ leen may, ba si yàgg miir ba doon waaj a daanu, Seydina Hudar ni Seydina Moussa jugal nag, acca léegi li ngay def mooy da ngay jug, man ma nekk man ñun ñaar ñu nekk maçon bi, ñu jubbanti miir bi. Seydina Moussa ni ko yow ñii ñu dugg ci ñoom ñu lànk, ñaan leen ñu lànk ba noppi yow nga ne nañ leen tabaxal seenu miir. Seydina Hudar ni ko waxuma la woon bu ma laaj, yow nag fii la ñuy tàqali ko, waaye nag duma la bàyyi nga dem, danaa la leeral la nga xam ne maa ngi ko doon def te mënoo koo muñ. Daal di koy leeral ni ko gaal ga li tax ma bënn ko, ab buur ngi woon taxaw fële nga xam ne ku ñëw su dee da ngaa yor gaal gu bees da koy jël, nga xam ne bu ma jëlee sama ràbb bënn gaal gi, gaal gi dina am défaut, buur bi du ko soxla te duma yàqal ci ñii dara, ndax ñii ci la ñuy tedd. Gone ga ma rey ay waajuram dañoo nekk ci jullit lañu instant bi, te bëgg nañ gone gi bëgg goo xam ne buñ dee ba màgg gone gi mën na leen dugal ci naka sudul noonu. Bu ma ko reyee nii nag dootul am bàkkaar. Gis nga tasawuf, gis nga xaqiiqa googu, gis nga loolee suñu borom subhaanahu wa taala di ko xamal. Moo tax Seydina Hudar bàyyi ko mu dem, da koo expliqué ni ko nag wa maa faaltuhu an amri, defuma fi dara muy sama mbirum bopp. Zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra, lii mooy interprétation la ma def te mënoo koo muñ. Kon da ngay gis ne ndekete nit dina wax wax joo xamante ni sa xam-xam du ci àgg nga weddi ko, te Yàlla xam na ni fa suñu borom subhaanahu wa taala nekk loolu dëgg la. Nit dana jëf ab jëf joo xamante ni sa xam-xam yeggu ci, waaye fa suñu borom subhaanahu wa taala nekk loolu muy jëf dëgg la. Suñu borom wan nañu ko ay yoon. Li tax suñu borom jàngal ñu xissa Hudar ak Seydina Moussa, waxuñu ko noonu rek, dañoo bëggoon xamal ni nit ñi dinañ jàpp ñenn ci nit ñi di leen tooñ, di leen takfiir, yow yéeféer nga, te xamuñu ne fa suñu borom subhaanahu wa taala nekk. Maanaam suñu borom la muy peser, suñu borom dafa jiggi ay téere. Moo tax Sëñ Tuubaa nga doon dégg saa su nekk mu naan xafistuma siinat anit dafatiri falaa takun an xidmati bi fatiri. Yor naa xam-xam yoo dul fekk ci benn téere, duñ ko jàng ba koy weddeeg yooyu, danga may liggéeyal rek ma lay sotti xam-xam bu ànd ak leer. Te loolu li koy may mooy at tazkiyatu nafs, mooy nga yar sa bakkan, mooy nga yar sa roox ba suñu borom dem ba xamal la xam-xam boo xamante ni day jéggi téere, nga koy jëf ñenn ci nit ñi di la takfiir, te loolu ngay def dëgg la. Ci la mag ñëpp nekkoon, yonent bi saa salaam ci la nekkoon. Xaarul qiraa nga xam ne benn caverne, benn xunt bu nekk entre la Mecque et Médine, fa la daan dem di méditer. Pourtant mënoon naa toog ci këram, pourtant mënoon naa dem ci marché bi, waaye déedéet, da daan génn bàyyi nit ñi, dem ci ab xunt di fa laaj ana boroomam. Loolee ci la mag ñi nekkoon. Gis nga Sëñ Tuubaa saa su nekk da daan dem bàyyi nit ñi, dem ci àll ba toog di déglu, dem ci àll ba toog di méditer. Loolee ci ñoom ñëpp ci lañ mës a nekk. Loolu nag boo ko defee nit boo ragalee suñu borom subhaanahu wa taala di ko ragal ba yenn nekk ci yenn dimension yi, suñu borom dalay tàmbalee di la xamal, day jiggi téere yi di la xamal loo xam ne da nga koy jëf wala da nga koy def, te loolee lépp dëgg lay nekk. Ñi xamul nag te maanuwunu mën nañ la takfiir, mën nañ lay saaga, te fa suñu borom nekk ñi ngi fay, ñi suñu borom a ngi leen di mbugal ndax ñi ngi tooñ ci lu nu xamul. Moo tax doomu aadama da ngay maanu. Man gëm naa nga woote alquran, woote sunna, dëgg la, loolu lu baax la, waaye na nga maanu, na nga maanu, ndax xam ne suñu borom buur bu sañ la. Suñu borom daanaka lu ko soob mën na koo def te dara du ko ci fekk, waaye loolee lépp nag ku maanu moo koy xam. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Live bi moom day am solo saa su nekk rek ñu fiy teew, ndax maanaam xam-xam gi nga fi déggee, di nga fi dégg xam-xam, di nga fi dégg ak yar, di nga fi dégg akuk taalibe.
Loolu nag ak cant la, ak cant ju kawe kawe la. Nabi, yow sunu sëriñ nga, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Saa su nekk mbégte la, mbégte la ñu am di yëg si. Ñu ngi màggal bu baax a baax seen Ousmane Diaw ak ñëpp, moomu Al Amin Ibra ak sang yëpp rek.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Fall Ndiaga yaayam. Maanaam jëmm ji noonu wax, mu doon jëmm ju Yàlla dimbale, doon ku am yar, doon ku Yàlla baaxal. Moom mi doon wax de sët la ci Cheikh Ibra direct, muy sëñ Ahmadou Fall mi. Gis ngeen ko buy wax, doo dégg mukk mu ne maamam wala baayam wala lenn. Ci Alxuraan direct lay jëm ak yow, di la jox ay xissa yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon dund ak ay saxaabam, wala ma jël exemple ci saxaabam, di la fàttali, di la delloosi. Te maanaam ñii la ñuy jël di leen traité de n'importe quoi. Musoo koo dégg wala musoo koo gis mu wax nit ñàkk ko teggin wala wax ko baat boo xamante ne da koy vexé. Musa am te du am. Yàgg nañoo ak moom ci réseau yi fii, mais musta am, musuma ko gis. Wallahi lazim, musta am. Jëmm ju am yara ngi nii. Waaw, façon nit ku nekk mën naa nekk ak moom, doomu aadama bu nekk mën naa wax ak moom. Moo tax yar dafa am solo. Nit ki bu leen koy juger te xamu leen ko. Mais chaque instant gis nga dañuy juger nit te duñu xam, te moo ne moom mi day julli, day woor, day def lépp. Bu ko neexoon mu def ni ñeneen ñi ni ñu war a def, mais nit ko xamul, xamuloo ko, li ne ci biir xolam xamuloo lu mu fas. Dernière décision suñu borom la appartient, du mbindeef mooy juger. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jël ajanaam bee dugal ko ci. Mun ngay julli, di woor, di def lu la neex, di def lépp suñu borom lu mu bëgg, nga xëy xëy def mbir boo xam ne suñu borom jël la dugal la safara. Mun ngay julli di def yëpp, man du ma julli def dara, suñu borom jël ma dugal ma àjjana, yow mu yóbbu la safara, te pourtant yaa ngi doon respecté waxtu juróom yeeg yëpp, di def lépp. Mais am na leen loo def loo xamante ne maanaam suñu borom àndu ci, mooy gis dal di wonewu saa su ne, jàpp ne lépp ci physique bi la, ci comportement yi, ci jëmm ji wala ci habillement bi. Xol li fa ne dafa sori, dafa xóot, du lu doomu aadama mën a daj, du lu nit mën a gis, déedéet, du lu médecin bi mën a daj aussi, du lu mën a gis. Mais sa diggante ak sa borom la. Comme ni ruux bi bu lay tàggu di dem ci boromam, noonu la xolam mel ak boromam. Connexion bi nekk ci digganteem ak boromam, kooku moom ak boromam la. Te jëmm ji sax parfois dina umpale mu ngi connecté ak boromam. Léegi nag bu ñu demee ba doomu aadama yi bëgg a jël place suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne malaayka yi ci boppam sax amuñu droit boobu, ñoom ñu bëgg a jël place suñu borom, nga xam ne y a problème. Dañoo réer te bañ na dañoo réer. Démb rek yaakaar naa Ousmane Fall teg na fi audio boo xamante ne Omar Sall bu demee bay ne maanaam fomp sa maanaam sa armoire wala sa lal, yaa ngi ci bokkaale, yaa ngi ciy jaamu Yàlla, maanaam nga xam ne nit ñi subhanallah musiba dugg na leen. Réer mënut a weesu loolu. Xam naa Ousmane Fall bu jekkoo après dina ko tegaat ñu gën cee leeral. Waaye dañuy delluwaat ci sama sëriñ bi.
Xaaral ma teg ko.
Voilà, mu Voilà, mu ngoog.
Ah waaw, d'accord, demal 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 après. Kooku mooy sama hymne national. Dama koy bëgg di teg pour ñëpp xam ñoom ni ñu wooye fale bokkaale. Xaaral ma tegal ko nabi, sama hymne la.
Mu ngoog.
Saa yu may duggate rek moom laay duggee. Léegi daal
exact.
Bokkaale kat yéen ni ñu ko doon waxee, maa ngi doog a comprendre. Xam nga nabi, nee naa la ba tàyyi, dem naa ci ba tàyyi ci ay xëbru toog di ñaan. Kenn xamul lu may wax. Ki toog sama wet lu ay tuñ yooyu xool muy ubbeekoog di tëju, mënoo xam lu mu wax. Man moo tax bu ma doon dégg ñaan noonu dañuy dem ci bàmmeel di ñaan, ma ne mais c'est pas possible. Man dem naa ba tàyyi la fay nekk ci mbooloo mu ku ne waxee ci kaw, mais foofu daa mën a ne. C'est-à-dire mooy li ma la wax bis wax lu dul dëgg mooy premier degré bi pour nga doon ko. Moo tax tuumaal doomu aadama lu leen neex du dara ci ñoom. Kii tamit gis nga ko, kii moom defe naa dafa perdre le nord xaw ma. Bu demee ba mën a jël fomp ab lal rek, kon léegi ça veut dire que ñëppay bokkaale ba ci moom miy wax, ndax am na 4x4 da dana ko raxas, na ko toppatoo. Si kii moom boobu mi ngi koy toppatoo, yéreem yooyu muy sol dañ koy toppatoo, di ko fóot ak a defar.
Kon looy toppatoo rek daanaka daan moom jàpp na ni kon da nga koy jaamu. Xaaral ma teg hymne bi, après nga jëlaat na bi. Bismillah, déglu leen. Waxal, bu fi am kersa de, waxaatal. Dafa bëri kersa. Ah ok, dama connecté wul téléphone bi may. Ok, d'accord, je vois, dama ko connecté wul woon. Ok. Acca acca, waxal sama hymne bi. Waxal nag waa yow. Aucune connexion mooy lan? Non, xaaral ma nabi, baal ma. Sawla maa xala dañ lay njabar ba loo bëgg a def ñu yàq ko ñii. Waaw, te waxal nag. Wallaay noo yomb na leen. Prince Omar, waxal.
Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi.
Te Yàlla.
Dañuy jaamu coiffeuse yi.
Oh.
Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi. Dañuy jaamu coiffeuse yi. Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am
Waaw, léegi lii lan la ko nit mën a nekkee ci penc mi di wax? Ah, ñi koy bàyyi naan kii kilifa la, ay kilifaam, ay kilifaam. Docteur Lo dégg na wax yii, bu ko déggul Mor Kébé dégg na wax lii. Ana kenn ci ñoom moo def sorti ni ko lii nga wax nekkul diine? Mais ñi bàyyi ko rek muy dajale ay mbooloo di leen sànk rek, fomp sab lal, maanaam yaa ngi jaamu lal bi. Xoola ma lii. Ah, ñoom daal diine gi dafa nekk loo xam daal morceau la boo xam ku am sa ciseau rek ñëwal dagg yóbbu. Lii mooy lan? Lal booy nettoyé mun na nga koy jaamu. Lii ni mu xeeboo, xoolal lii wax ji, wax ju xeebu ji. Ñoom ku ci wax nga dar sa nopp, nga dar sa gémmiñ du moins. Lal booy nettoyé mu ne yaa ngi koy jaamu. Lii mooy Alxuraan ak sunna. Yéen saa man gàcce moo leen dul rey. Te kii seen ponkali la, ci seen ponkali la moo mën a taxaw wax ju mel nii. Yow Bachir sang ne waxoo dara ci lii, nga cautionné ko. Alpha Ba waxoo dara ci lii, nga cautionné, parce que kenn ku ci ne am na loo saxal loo xamee ni bëggoo sa morom weddi la. Alpha Ba moo taxaw wax xale bu jigéen ni ko piercing fu la neex nga def ko ci sa yaram, docteur loo weddi ko. Alpha Ba moo taxaw ni xale bu jigéen bi, waaw, sa far boobu di la bëgg a takk ci sofiyanke, sëy boobu daganul. Daa di maa ko fatwa maa tey. Xam na loolu nekkul ci Alxuraan. Alpha diine seen diine bopp ngeen yor. Ana kan moo def vidéo ci moom tontu ko? Kan? Ana Mor Kébé def nga vidéo tontu Alpha Ba? Te pourtant vidéo baa ngi ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko. Ah, c'est kenn ku ne am na loo xam ne da nga koo saxala sa bopp ci diine ni. Moo tax kenn ku ne da ngay protéger say morom pour bañ ñi attaquer la. Xoola moo wax ji, nettoyer ab lal rek mu ne yaa ngi jaamu lal bi. Nabi jëlal.
Waaw góor, waaw góor, jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ. Gis nga kon mu ngoog, bu ñu demee ba léegi yow la nga xamante ne maanaam da nga fa war a di dallu, wala maanaam sa yëfi bopp nga xamante ne maanaam nit a koy defar, nga bëgg koo téye jaamu Yàlla. Léegi doomu aadama nu muy def? Lan la war mën a def? Yére bu ko fóote ñu ne ko mu ngi ciy jàpp jaamu Yàlla, maanaam mu ngi bokkaale. Foo nga xool nangam, maa ngi tuub parce que suñ kilifa yi dañ fee nekk. Albani dégg ngeen ko moom it, maanaam da ngay xool Omar Sall, maanaam wàllum jigéen da koy décrire comme ku jàkkal, maanaam ku maanaam moom day toog di xam naa moom bu toogee ci bunti jàkka, jigéen buy romb mu ngi lay xool. Pencam boobu jigéen ñi rek lay natt. Yéen uxti yi nag, yéen ñiy dem ci ay conférence am, na ngeen leer na nag yéen lay natt de. Mu ngi ciy jàng ci ay jigéen, ay cible ngeen nekk ci kanamam, comme ni ko Alpha Ba di defee ci kilifa. Nee na yee yaay day jàngale. Léegi kooku ngeen bëgg a jël exemple, koo xam ne tout le temps waxu jigéen, waxu jigéen, waxu sexe, loolu képp, ak di seede lu mu xamul, du di wax lu ko leerul. Affaire Ndey Jom noonu la fi jëloon défense, yóbbaale ci Ahmed Lo Masek bi it noonu, parce que ay xarit lañ. Keneen bu duggaatee itam noonu lañ koy defee. Musuma gis wahabis mu nangu ne ñoom tooñ nañ wala am nañ defet, musta am. Ba mu leen xamee ba léegi musuñu nangu leen, te toujours suñu borom day wone ne maanaam ñoom nekkuñu ci dëgg. Bu ñu jógee ci lii daan wàcc lii, ñoom daal at bu bees ak lu ñuy ubbee. At bee passé nu mu tudd si ngóor si la Alpha bi baylo Ñu demaat tuuti Masek Ismaïla Diallo, ñu demaat 2027 kuy ubbi baal bi Adama Sène it moom it noonu. Te lépp ñooma, lépp ñooma. Boo paree ñu nekk fi naan dañuy victimiser. Yàlla munta ànd ak kuy dóor, munta ànd ak kuy caaxaan, munta ànd ak kuy tooñ, munul nekk. Waaw, tooñ dafa baaxul ci boppam. Yéen da ngeen ñëw pour déstabiliser population Sénégal, ñëw pour déstabiliser l'islam, soit Soudan, ñëw pour déstabiliser l'islam. Te lii jotul rek dara, Alxuraan ak sunna du sunna du dara. Buñ leen laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax maanaam dafa bokkoon ci ay école, maanaam comme ñoom dañ ñoom nee na duñu àttewoo imam Malik, école imam Malik, xamu ci ban mazhab la ñuy àttewoo. Léegi boo leen laajee ci quatre ñeenti branche yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban lañ ci, mënuñu la ko wax, muñu la ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii la toppoon. Te pourtant ñooñu ñëpp ñu ngi yor xam-xam yu xóot yoo xamante ne maanaam dafa leer nañ. Léegi ñun ñuy àttewoo ci imam Malik, ñu ne war leen àttewoo foofu, ñoom nañ leen fekk si ñoom seeni logique. Te mënuñu la wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci même mën mazhab boobu lañ la doon àttewoo, xamuñu ko. Waaw, man ñi ma yërëm mooy ñi nga xam ne jël nañ jox ñi nopp, ñuy jël di dagg ay séquences yu ndaw, di jël di ko dugal ci internet, ngeen dégg loolu, jàpp ne ñii ay boroomi xam-xam lañ. Te ay bandi képp, ay bandi yu daje ñoo fa nekk, ay ancien rappeur. Du ma ne sax ancien rappeur, ndax boo leen gisee ba léegi rappeur gi génnagul si ñoom, ci yooyu lañ nekk, ay drogueman, ay sàcc, ay fecckat, ay defkatu ñaawteef, ay dóorkat seen yaay, ñoo xam ne dañuy jàpp seen yaay doon leen dóor. Wallahi lazim, am na fi seen daawo bi ñoo xam ne dañuy jàpp seen waajur di leen dóor. Am na ci koo xam ne dafa dóor yaay ji ba yaay ji dee. Am na ci koo xam ne ay xar lay tëddee. Du caaxaan li may wax ni, wax ma ko ngir jéem a kii li ma leen.
Nabi boole ci xale bu jigéen bi plainte papaam, dañ ni ko plaintal sa papa.
Akasa.
Boole ko ci. Yéeg nga ko.
Kii dañ ko sant na ko plaintel sa papa. Xale bu jigéen kooku ainsi dafa am dépression. Ak beneen xale bu jigéen boo xamante ne kooku tam amoon na avenir, dafa tuub dugg ci lislaam, te ñu ko tuubloo mooy murit ñi. Ñu fexee këf kooku. Kooku it fexe na maanaam ba yàq xel mi. Ndaw su maanaam buy wax nga xam ne kii dafa am problème xel, dafa laaj psycho, dafa war a dem gis psychologue. Depuis boobu bañ fi nekk ak ñoom, ndax dégg ngeen fi ab sofiyanke fekk nañ ko dajan, maanaam mu ngi jot ak nit ci le motif ak nangam amut, wala triande ne nit xaalis wala nangam, doo ko gis, doo ko dégg abadan. Waaye ñoom am na ci seen benn sëriñ boo xamante ne bett nañ ko ci hôtel, mu nekk ak jigéen, xale bu ndaw boo xam ne mën na ko sët. Photo yi génn fi. Ñu demaat tuuti Alpha Ba, ñu demaat tuuti Baylo, maanaam kooku lislaam da koo tër, am soxna dem njaaloo ji ba am ñaari jigéen yoo xamante ne maanaam da nga leen kii ci loo xamante ne maanaam du maanaam yow diine dafa àtt ne yow da ngaa war a faatu. En même temps li gën a bonaat, mun ko tout tànk boobu mu am ak moom na ko faat, na ko rey. Bàyyiloo ci boppam moo ko digal loolu xale bi. Xale bi na ko mukk, du ma tooñ Yàlla ñaari yoon, du ma ko tooñ benn yoon, seq ak yow nga delluwaat ñu am tout tànk nga bëgg ma faat ko, du ma ko def. Soit da ngay assumer wala nga ba ma noonu. Mooy ndaw si mu doon jaay la mburaake. Waaw, yëpp xew na fi, yu bon a bon, yu ñaaw, ñu leen di nax au nom de l'islam, alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna. Moo tax su ma gisee nit ñoo xamante ne dañu raté seen wala ay maire yu dof topp ñii, wala ñii nga xamante ne amuñu xel di leen topp, jàpp nañ ñii dañ leen di jëmale ci Yàlla wala dañ leen di wax Yàlla wax lañ yonentu amut. Waaw, erreur mënut a nekk caga, kenn du ko nax ñaari yoon mukk. Lépp loo def sa tayefu bakkan la. Xam nga nit ki di nga toll foo xam ne jàpp ne am nga xel, fekk na maanaam yow li lay déstabiliser lu ndaw la. Moo tax mbër yi parfois ñu naan li leen di daane bés bi ñuy daanu dañuy doon cuune, te effectivement mooy lii. Bàyyi la jàppoon na ci àdduna du mës a mooy Yàlla, doy mooy sax, mais maanaam jàpp na ni maanaam loolu du mës a siiw ci kaw suuf, wala du mës di def loo xamante ne maanaam dinañ ko tànc ci TikTok bi, ok, ci réseau yi. Waaw, mais suñu borom yàkkamtiwul, mooy buur bu dul nelaw, jàpput comme ñoom li ñuy def. Ñoom nee seen Yàlla ji day wéeroog, day sonn nag, day daw ak yu mel noonu. Ñun Yàlla bi ñu xam, boo ko tooñee wala nga tooñ askanam, maanaam ñi mu sàkk, yéen nag seen Yàlla bopp ngeen yor, mais ñun Yàlla bi ñuy sàkk ñun, boo ñu tooñee ñun nga wax loo xam ne suñu borom waxulu ko, wala nga àttuwoo ci loo xam ne suñu borom waxu ko ab yonentam, Tôt ou tard suñu borom da lay lijjanti balaa ngay ñëw ci balaa ngay ñëw, balaa ngay dugg bàmmeel, balaa ngay jàkkaarloog moom teg si. Ainsi dañoo mel ñu jëfaru. Gisoo Basir sang néew, heure bu xëyee mu ngi dugg ci armeel yi di wut kaa. Moom kaa yu muy def yëpp ci kaa néew lay def, moom day wut néew yi di kaa si ñoom. Nit koo xam ne bàyyiwoo kuy dund bay dem topp ñuy dee, nga xam ne yaa problème. Ñoom ku dee sax bàyyiñu ko. Basir néew man xom man mu ko jàppee nit doomu aadama simple de. Billahi man nu mu bëggee armeel sama xel tee na ci moom lool sax. Du lii du sang néew kese, yow topp nga néew yi denc nga leen, mais doo leen bàyyi ñu noppal. Léegi da ngay dem di leen di leen indilaat problème, di dugg ci armeel di filmer. Lan nga fa doon wut ci naaj bu tàng boobu? Yow gasoo suuloo loo fay wuti? Te nee nga da ngaa bëgg ndawal nag, gis naa dugal naa vidéo yi fii, nee nga da ngaa bëgg ndawal, ngay jàngal nit ñi nu ñuy lekkee ndawal ak ndawal lu nooy ak nangam. Foofu nag laa yem, waxuma la dara nag de, bu ma indil problème, damaa ne da ngaa bëgg ndawal. Vidéo yaa ngi fi, bu ngeen ci duggee ngeen dugg ci compte bi, fa laa yem nag. Bëgg nga armée lu bëccëg lool, guddi gi sax wóoruma. Mës nga ñëw fi sama live, man laaj la nga naan ma parfois da ngay dem ci morgue yi sax, bu tàngee fa ngay dem tëdd taal clim bi. War ngaa wax li ah ah léegi ci morgue yi di fa tëdd di yàqu courant beeg ah. Bëggu ndawal gi nag ma wax ndax ndawalu ginaar la wala lu mu doon noonu ma xam. Waaw, parce que yenn yi moom vraiment man dalatul sama xel daal. Waaw, lii vraiment moom tey na sama xel loolu. Yow nguur gi yaa ngi naan gouvernement bi dañoo war a wax ci bàmmeel yi ñuy kii, mais yow mi gouvernement dafa war a wax ci yow. Yow benn rek, yow maanaam sa kanam gi dafa rek, yaa ngi mel ni mbay warax, gémmiñ gi weng. Te ñoom man lu ma jaaxal ñoom waxa bis ñëpp koo ci gis gémmiñ gi day weng. Alpha gis nga ko, te même weng bi nag lañu weng ya ñoom ñëpp, même côté bi gauche bi mooy dem. Alpha gis nga ko, Basir sang néew noonu. Seen sëriñ yi mag yi, xaaral ma indi leen photo yi ngeen xool, gars yi di comme ay dinosaure, subhanallah. Maanaam lii daal vraiment ah tey na sama xel de. Soit dañuy yor nga ni gémmiñ wala gémmiñ gi weng. Xaaral ana ñu sax. Léegi lii ngeen ne kenn du ko wax, léegi da ngeen bëgg ñu bàyyi leen nit ñi ngeen du ñu xam lu ngeen tem ngeen tong-tong leen. Yooyu yëpp mën naa nekk. Ana photo yi sax, photo yi de neen daa bañ, waaye da nga ñëw de bu soobee Yàlla. Ah xaaral rek, gis nga. Oh, photo bi du mën a affiché wu, du mën a leer, mais li ma leen wax kay bu kii woon kay ma gën leen ko kii, mais yu doy waar sax, yu doy waar. Koo ci gis moom gémmiñ gi dem na wet, lan moo koy def? Xoolal ma ñii, bët bi wala gémmiñ gi. Ba si néew nag fu mu ne nii loolu da koo métti, ndax damaa génnee secret won na ko saa yow ab dóorkat nga. Beneen bi ci topp li ngay wër ci armeel yi dalul sama xel. Waaw, day wër di xool néew yi bees. Lan ngay wut ci armeel heure boobu? Néew bu bees ngay wut? Ah, yooyu yëpp a ngi fi. Man sa jabar rek laa yërëm. Ndaw soos nag nga takk élève boobu noonu, kooku ay waa këram war nañ koo préparer xool ko. Waaw, ba si toppee ko lu dul intérêt. Waaw, amulu ko njëriñ, amulu ko njëriñ de. Waaw, carrière am lay yàq te da koy um. Ba si sang néew kooku biddéewam tàkkut, daa xool na ndaw si biddéewam tàkk na mu bëgg koo fay. Bu ngeen demee ndaw si, yow soxna si, yow sa dara du baax, bu yóbboo mu wóor la nag. Naxkat la, dóorkat la, làmmiñ bu neex la yor, te góor warta neex làmmiñ sëñ bi. Waaw, ci xale bu ndaw war a dem sëgg dem liggéey, ngay topp fii maanaam di maral nit ñi seeni taat, di def yoo xamante yéen li ngeen tere nit ñi yéen a ngi koy def. Ne du ngeen am sëriñ, yéen a ngi am sëriñ. Ne du ngeen liggéeyal sëriñ te yéen a ngi liggéeyal docteur Lo. Yow Basir, heure bu nekk yaa ngi raxasal docteur Lo, dégg na yaa koy raxasal otom bi, yaa koy baleel buntu kër gi, ci buntu bi ngay toog. Ah, fu mu dem nga topp ci ginnaaw di langar langari. Nee nga ne fii jekki sikim ibaadu yi ñoom dañuy peñe seen bopp, dañuy yor sikim, maanaam jekki sikim genre maanaam yi nga wax vidéo yaa ngi fi. Man daal man vraiment vraiment wax a bis ngeen baal ma nag, xam naa bu ma nekkee di wax fii fu mu toll nii gars yi moom fu mu ne dañoo nekk ci di ma li si xaar. Basir fu mu ne nee na daa bëgg ma faat, nee na man fu mu ne temps yi man lay kàmbal. Man bés bu set mu bind ma message, wanal sa kanam, wanal sa kanam. Basir, man sama kanam gi du yow laa koy wan, sama yor sama soxna. Sëñ bi xawma ay wuubi ngeen, xawma lu ngeen doon. Yum kën comme ay dëmm, heure bu ñu ñëw sa kanam, sa kanam, sa kanam, sa kanam, yéen it seen ginnaaw. Heure bu ngeen xëyee seen ginnaaw, man kanam laa jëm, comme kanam gi ngeen di tudd ca kanam laa jëm, yéen ngeen dellu ca ginnaaw. Kuf ma leen, kuf ma leen, kuf ma leen, génn mbaam bàcc ma leen.
Xaaloo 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 dëmm ngeen yi ngeen bënn mi bon yi bi ngeen mu war a wax mënu xeb ko sax. Maa ngi koy tuub nekk na ñëw waaye dama sonn, xaw ma sax lu may wax. Wasalaam.
Asalaamaaleykum. Waaye maa ngi leen di ziare de, maa ngi tub nag, xaw ma ba xam yéen a ngi may dégg wala, parce que fu ma nekk dafa bëri ngelaw lool sax. Mais Nabi, ñu ngi lay ziar, di ziar Diaw, Momo, Alamine, gaa yëpp daal, Sidna Ousmane Fall, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar suñu sang bi Ahmadou. Ak sa waaw, kàddu yi macha Allah am na solo, mais yow Nabi da nga sonn de, sama waa ji, yow foog nga dallu. Waaw, dafay dem, dafa dem ba feeñ ci kàddu gi. Waaw, wahabis nag, comme nu nga ko waxee moom, ku ci mel ni Basiru moom Bas moom daa ay kàcc rek lay wër, moom mooy métier moom, daan wax dëgg nag, mais léegi moom daf cee raw. Waaw, léegi moom daf cee raw, xaw ma siru bi la ko docteur loo jox, xaw ma, mais jamono yi moom daf ci raw. Waaw, maa ngi tuub nag, xam naa damay tëj ndax fi ma nekk nii xam naa bu ngelaw li kiyee rek te ma déranger. Bu ko defee incha Allah, xam naa dans quelques minutes dinaa wàccee fii su ma kiyee participer incha Allah. Seydina Ousmane, bu fekkee yéen a ngi fi rek, kenn ku ci kii mu jël incha Allah. Ñu ngi leen di jaar, di leen màggal yéen ñëpp, te di leen ñaanal bu baax Yàlla gën a dëgër taxawaay, barke borom Tuba. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Voilà, beneen bi ci topp, gars yi, maa ngi tubaat bu baax, ñu bañ a fàtte maanaam l'essentiel mooy dafa am loo xam ne dañoo nekk di ko dëgmal. Comme la fois passée jàppoon ngeen ci, ñu amoon résultat bu neex. Encore une fois dañu bëggaat ngeen jàpp ci. Ok, mati ok, maanaam dañu bëggaat ngeen jàpp ci Wave bi. Waaw, jàppal ma jàpp. Oh là là.
Allo, allo, allo.
Voilà, ñu ngi tuub bu baax.
Allo.
Donc gars yi, moom bëggoon ñu jàpp ci mbir mi, ñu jàpp ci combat bi. Na gars yi jàpp ci Wave bi, numéro baa ngi noonu, 76 921 53 30, numéro Wave bi Nabi Murit moo ci nekk. Waaw, am na somme nag bu ñu soxla bu colossal boo xamante ne vraiment xëy na duñ ko mën a sas ñëpp, waaye bëgg nañ gars yi ñu barkeelu. Tey bëgg nañ ñu toll ci niveau boo xamante ne vraiment war na mën a romb yenn kii quoi. Tey bëgg naa ñu àggal 200 000. Tey bëgg naa ñu àggal 200 000, le reste fii ak ay jamono ñu xool nuñ koy kiyee, mais 200 000 bëgg naa mu mat tey. Te li fi ne sànq ba léegi maa ngi wax, mais dara kiwu gudde dëgëru gudde. Am nañ nag sama benn sëriñ boo xamante ne dugal na fi lu duuna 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 duun duun, kooku moo yëkkati bruit, moo yëkkati chiffre yi sax. Mais bëgg naa gars yi yëngatu, 171 personnes ak ñi nekk ci kaw Sofiyanke yi, yéen waa Badar 313 yi, yéen ñi teewaloon l'islam, yéen ñi doon xeexal l'islam, yéen ñu àndal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen saxaaba yi doon jaay seeni matériel, jël seen alal def ko ngir jihaad, jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare boobu. Gëm naa ni yéen ñooñu yéen a fi nekkat, war ngeen ko mën a def. Bu ma soxla woon 1 million, war ngeen ko mën a taxaw léegi léegi lijjanti ko. Bu ma soxla woon 2 millions, war ngeen ko mën a joxe, parce que am ngeen yéene ji, doon leen ko nay, doon leen ko soxor. Lépp li ngeen di def, da ngeen koy def ci yoonu Yàlla. Te tey bu ñu amoon suñu benn mbokk léegi bu tawatoon léegi léegi mu soxla 50 millions, gëm naa ni tey volonté wu léegi ñëw def ko. Mais lii gën a am solo mooy ñëpp barkeelu ci. Kon lii dama koy sàkku ci yéen, ne ci gars yi taxaw, ku ci nekk mu def ko yëfi boppam.
Waaw, Nabi, loolu nga wax noonu am na solo lool, ndax gars yi moom ci lu mel nii sax, surtout lii warul laal suuf, lii lu bar la war a doon, parce que ñun ñuy wax ñëpp ne dañ ci am yéene, moom yéene bi fii lay feeñee, sinon kon lu ñuy wax yëpp day mel ni sax dëgguwul ci ñun.
Ma ngoog. Warul laal suuf. Ma ngoog.
Wala lazim yow boo ko soxla woon sax mu doon luy jëm ci yow sax, dañ ci war a am taxawaay, waxuma la nag ba mu jëmee ci loo xam ne ci liggéey bii ñuy jë bi ñu dëdmal la. Te lu mel nii sax niñ ciy doxee ak niñ ciy jàppee taxawaay bi, solo bi moom mooy day tax ñun ñi tax ñu koy def dinañ ne ak ñi ciy sonn, ñi du nelaw di dagg seen kii yëpp, dinañ ne ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñii ñu seqal li ay gor dëgg lañ, ay taalibe dëgg lañ. Ndax man dama jàpp ne ku doonul gor mënoo doon taalibe, mënoo doon sufiyanke. Kon nag ci fii nii loolu daf ci war a feeñ bu baax. Jërëjëf te.
Ma ngoog, jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ, am na solo. Donc gars yi, ñu ngi leen di tàllal loxo. Lii bëgguma ñu fàtte ko, xëy na waxtaan bi neex na loolu.
Mais dama gis ne gars yi parfois dañ koy xaw a kii te tey maanaam wax dama koy wax bamtuwaat, bu fekkoon ne kaa lañ fi teg, da ngay gis ñëpp dañ fiy fees dell. Bu fekkee ne tamit liggéey bi dañ cee def résultat, da ngay gis ñëpp a ñëw apprécier, ku ci nekk di wane sa bopp. Te pourtant yii ndaw yi ngeen di xeeb ci la ñuy comprendre ñi nga xamante ne mbir mi ñor na leen, wala lii li ñuy def am na ci satisfaction, wala soit am na lu leen métti ci ma wàllum ñii di jël wax yi ñaaw di ko jëmale suñu ay sëriñ, wala soit di yàq deru lislam. Taxawaay boobu war ngeen ci mën a taxaw, xeebu luñ kenn dara, muy dërëm di ñaar dërëm di fukki dërëm, lépp amul problème. Mais dafa am benn somme boo xam ne tey war nañ ko mën a dajale léegi léegi nii, te gëm naa war na mën a nekk balaa live bi di coupé, wala man balaa may dem bàyyi leen ak live bi comme d'habitude nuñ koy defee. Bëgg naa man balaa may dem dallu ji, comme fii fu mu toll man maa ngi ci guddi. Balaa waxtu bi jot ah
Waaw man sar na nii, dégg nga, barkeelu naa ma ne man barkeelu naa ci nii sar.
ah Waaw góor waay, waaw góor, góor day gaaw mbaamu luxus. Waxa bi si dañuy raam, dañuy leb rek. Moo xaram xaaral ma xool ñëwaat. Day xaw a jafe ñoom. Dinaa leen jox beneen numéro boo xam ne comme la fois passée ni ñu ko defee woon. Numéro boobu bu ngeen ko ci dugalee peut-être gëm naa Voilà mu gën a sotti quoi.
Waaw kay noonu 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 mooy gën. Waaw, noonu mooy gën.
Du
Loolu day jar beneen yoon, kon dañuy ki aviser ñaari numéro, bu ko defee xool numéro bi nga xam ne mooy gën a jàpp ñun ñu ne fii.
Exact. Voilà, mu ngoog.
Mais lii moom Gaa yëpp ci war a jàpp wala la parce que xëy na kenn mënta wax lépp, mais ku xamoon li ko tax a jóg sax, wala nga am dara loo ci njort, ñun ñi ñun kenn ku.
Mu ngoog. Mu ngoog.